كيما تقود سمامي للرثيات. حمت سليمان بسرفي خمسيات كيما تقود سمامي للرثيات. أبدت لتزداد قلبي حسن بهجتها وواجهت للحدايا بالمبرات. أمست تطيب نفسي كي أميل لها وحاولت ميل قلبي للخطيات. وخاطبتني بما يطول خطبتها وأزلت صدق وعد بالرقيبات. طورا تجيني وتولني جوائزا وتارة
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe moo leen di nuyu, ñu di ko wax Mahmadou Sakho fii ci seen rajo Baol Média FM 88.5 ci tableau caabi ci xàll wi jëm Touba, ci kilifteefu sëñ Modou Diop Thiat, waaye nu ànd ko suñu technicien bu baax bi sëñ Ibrahima Khalil. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag ak ziare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal liggéey Sëriñ Touba bi Yàlla yàggal ko fi lool ba ay yéenam yépp ak naal yi. Waaye di nuyu itam Cheikh Amdi Modou Mbende Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii ci kaw suuf, moom itam suñu borom yàggal ko fi, sëriñ bi yàgg koo digal mu yàgg jëf. Di nuyu mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziare bu baax a baax a baax. Waaye niñ ko baaxoo waxee rek, di nuyu itam sunu kilifa di sunu jëwriñ muy Baye Sadda Dieng mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bii, dénk nu ko ñu koy doxal kéemtalaay kattan, lott nañ sax waaye nag jéem a jëfandigal rek. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool moom tam te wéral ko. Mooy magum kër gi, mooy Baye Sadda, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Tey nag mu mel ni dañoo am ay gan ñu mati gan, macha Allah, yu bàyyi ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalul sëñ Bada Fall mi nga xam ne moo jiite communication liggéeyu Baye Fall bi nga xam ne moom la leen sëriñ bi dénk. Mu yebal fi ay jëwriñ yu mat jëwriñ, muy sëñ Modou Ndiaye Ngéjaan mi nga xam ne kenn la ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ab seexu maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne mbooloo nga ci ginnaaw moo xam ne mi ngi leen digal ñuy jëf, di leen tere ñuy bàyyi. Sëñ Modou Ndiaye Ngéjaan mii tey, sëñ Modou Ndiaye Ngéjaan mi ngi ci jotaay bi tey jii ak ànd ak jëwriñam ji ñuy wax sëñ Malick Diagne. Wax dëgg Yàlla pas-pas moo leen fi indi, waaye ca liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi fa lañ yendu jóge ca jëm si fii. Kon ku ne xam ne loolu pas-pas la, waaye wax dëgg Yàlla du jot. Waaye ñoom moom li ñaan murit mbaamum law bele jamar du ko téye saf moo ci ne. Bu fekkoonte ni bi lépp coono la moom ñu mën ne kon danañ wàcc noppalu ji, waaye fañ jóge ci liggéey ba lañ ñëw jàll si fii. Kon ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di am mbégte nag ci bokk gi ñu bokk ak ñoom jotaay bii. Jotaay bi nag dara waralu ko lu mooy xam na nag lii sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñëpp ko war a bokk bëgg la, lim ci bañ ñëpp ko war a bokk bañ la ko. Te ñoom gannaaw ci la ñuy xëy nag suba ngoon, te loolu Njaay naan domp sax ci sot la bokk. Waar yi ñu féete war nañ cee mën a bay suñu waar ñun tam ban xam ne lii sëñ bi def ànd nañ ci, te buñ sañoon lépp jaar yoon incha Allah. Te jàppan dana am, dana jaar yoon moom. Li wér mooy sëñ moom li mu bëgg dana ko am, ndax Cheikh Ibrahima moom lu ko Sëriñ Tuubaa digal dana ko def, loolu moom werante mu ci. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall lu ko Sëriñ Tuubaa digal wallaahi dana ko def, loolu moom werante wuñ ko. Kon loolu yi ñu naan boon doon xareloo dañuy jeex mbaa du ñibbi, dañuy mbaa du ñibbi rek mooy li ci ne. Waaw, Cheikh Ibrahima moom lu ko Sëriñ Tuubaa mas a sant def na ko. Comme noonu ko waykat ba waxee rek, lu mat a wax Cheikh Bamba wax na loola, waaye lu mat a jëf Cheikh Bamba jëf na loola rek mooy li ci nekk. Xam naa kon ngir bañ a guddal rek dañuy bàyyi sëñ Modou mu nuyoo, bu noppee ñu jox sëñ Malick mu nuyoo. Kon sëñ Modou, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jërëjëfal Sëriñ Tuubaa tey jara jaraw lakkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi wax mbokki jullit yépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu bu tedd bu màgg boobu nag ñu jiital suñu kilifa Sëriñ Moodu Muntaxa mi fi nekkal Xaadimal Mustafa, te nekk gi ñépp xam ne mate na ko matik saayir ak gu baatin, kon ñoo ngi ko ciy jiital. Di ci teg sunu wayjur, sunu sëriñ, sëñ Amdi Fall Moodu Mbenn mii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñun ñaan ak moom ñu xam ne mat na ko matuk saayir ak gu baatin, ñoo ngi ko ciy teg. Di ci teg mboolam ay rakkam ak mbooleem seeni doom ak seexi Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ne liggéeyub Cheikh Fall bi mosu ñoo dañ di ko taxawee taxawu saayir ak gu baatin. Di ci tegaat it sëriñ Mor Njaay Ngijaan mi nga xamante ne mooy sunu bunt ci yoon wi, di ko siyaare, di ko nuyu, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wéram ak mboolem rakkam ak ñi ma àndal liggéey bi nga xamante ne saa bu jógee rek moom lay def itte. Di ci tegaat it mboolem dongo yi nga xamante ne dañoo bokk waar wi, te koo ci xool ku nekk rek ak njàmbaaram rek nga koy mën a seereel. Kon nuyoo bi foofu rek lañ ko joyal. Baye Mouhamad ne itam noo ngi lay nuyu, di la sant, di la siyaara, di la ñaanal ci liggéeyukaay bi ñu la fekk nga xamante ne yéen dara du seen yitte lu dul yitte yi murid yi rek ngeen di ko jot le ba kenn ku nekk cër yam ci war a jot ak lam ci war a dégg mu di ko dégg. Moo tax tey jotaay bii xam nu ci tegit sunu kilifa sëriñ Badara Fall moom Daaru Xuddoos mi nga xamante ne ci lii ñuy wax war may Tuubaa te sëñ Muudu Muntaxa bëgg Cheikh Ibrahima Fall taxaweel ko ko ak njaboot gi yépp ak jullit yépp ak murit yépp, ñu jox ko ci wàccuwaay woo xamante ne wax ji jóge ci biir mbooloo yooyu moom lañ ko dénk. Muy sunu sëriñ nag, di sunu kilifa, di sunu xarit, yebal na fi tey jii nag ma ànd ko sëriñ Malick Diagne mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñépp nangu nañu ay tegginam ak i waxam ak ab taxawaayam ci biir kër sëñ bi. Kon nuyoo bàngoogu wasalaam ban yëgsiwaat ci.
Jërëjëf sëñ Modou, nuyoo bi matale na kaar, macha Allah, noonu la ci sant bu baax, la ci gërëm, di ñaan suñu borom defal la tawfiq ak taysiir, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa dañuy jox sëñ Malick moom tam mu nuyoo rek, bu ko defee bu noppee ñu daal di wéyal liggéey bi incha Allah. Sëñ Malick, bisimilah.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bokki taalibe yépp, ku fi waaye mën a nekk di nu dégg mbaa nga di nu seetaan, di ñaan sunu borom dimbali nu jubal sunu làmmiñ ban wax fi lu ñu mën a dégg. Di ñaanal Sëñ Muntaxa mi fi toog jataayu Seexul Xaddim, sama borom gën a guddal aw fanam te gën a wéral ay cëram te bàyyi ko ko xelam te xàggale yéeneem ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bii, xàggale yéeneem ci murit yi ak jubóog nit ñi. Yàlla na sama borom dimbali ko ci. Noonu lañ koy ñaanale sëñ am ni moom sëñ Mudu Mbenn Faal, sama borom gën a wéral ay cëram it te gën a guddal aw fanam te bàyyi ko moom xelam nag, moo njabootu Seex Rafal gépp ak taalibe yi. Ba ndigal lii di jógee kër sëñ Tuubaa di ñëw kër Seex Rafal, saa yi fi tabbee rek maanaam ñu def ko na ko sëñ bi bëggee, te la jeg si tawfeex sëñ bi ak ngërëmam. Di nuyu nag suñ buntu ci kër gii di kër Seex Rafal, di sëñ Fallilu Fall, jëwriñ sëñ Modou Binta ak jëwriñam Seex Moustapha. Di nuyu bu baax liggéey bi nga xaye moom lañu sëñ bi liggéeyloo, ki nga xaye moo ci nekk sunu jëwriñ di sëñ Bada Fall Daaru Xafoor ak sëñ Basiiru Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye bi nga xamante ne mooy jëwriñ képp koo xam ne yor nga aw carte ak ku la ko mën a jox ak fo noo ko mën a amee, tey jii mooy sa jëwriñ. Loolu leen di ñaanal ak yàgg ak wér ak mën a jëfe ndigalul sëñ bi ci ni ko sëñ bi bëggee. Di nuyu nag sëñ Mahamadan Sakho mi ñu fi fekk ak suñu jëwriñ ji ñu àndal Di sëñ Mamadou Ndiaye Nguédiane ak borom rajo bi nga xamante ne maanaam tasaare xibaar yi murit yi rek moo tax mu samp rajo bi, ak fexe ba askan wi li ñu war a dégg ñi di ko dégg ci nañ ko war a déggee ci sus were. Kon noo ngi ñaan sama borom gën a saxal rajo bi te gën koo barkeel bu baax a baax. Kon nu wàcc foofu suñu kàddu rek ba.
Jërëjëf sëñ Malick, macha Allah, moom tam nuyoo bi matal na kar kar, macha Allah, bég nañ ci lool. Ñoo ngi leen di jégalu nag kii comme ni ma ko waxoon ci tàmbali bi rek, ndax wax dëgg Yàlla ak jot indi leen fi, ak jot indi leen fi. Da ngeen yendu ci ndigal ba nëgëni si sangoogu leen, summikoogu leen, maanaam ngeen fas yéene continuer ñëwaat fii. Loolu ndigal rek moo ko mën. Ñoo ngi ciy sant bu baax, di leen ñaan ngeen daje ci ngërëmul sëñ bi tey ak ëllëg. Kon xam naa sëñ Modou, ci jëkkante waxtu wi rek, ñu doon laaj maanaam ndigal li nga xam ne moo bàyyikoo ci kër Sëriñ Touba ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy tere yi nga xam ne moom la sëñ bi ne bëgguma fi nangam, lii laa fi bëgg fi, lii laa fi bañ. Loolu yi maanaam ñëpp waroon na doon seen Baay Faal yi bopp. Dama ko toogoon fi wax ko ne leen mbir mi la ko doon yombal mooy kenn ku ci nekk sa kër nga doon sa Baay Faal bopp. Bu ñu ko defoon mbedd bi benn Baay Faal du fa jaar, ndax li ñuy tere lépp ci kër yi la bàyyi ko. Kon loolu li nga xam ne mooy wax ji mooy borom kër bu ne yaa waroon nekk sa Baay Faalu bopp, la sëñ bi bañ nga di ko bañ, la muy tere nga di ko tere. Jàpp naa loolu bu amoon def naa la kenn du dem ci genn kër mbaa ci mbedd di fa wax dara. Waaye gannaaw loolu amul nag, sëñ Modou, ñu doon laaj rek maanaam tere yi sëñ bi nga xam ne moom lay tere, lu ngeen ñu ci mën a tënkal ci kaw, maanaam fu mu tàmbalee ak fu mu yem, ndax dem daam ñu naan lii ci la bokk ak nangam bokku ci ak loolu, te loolu doon am lënt boo xam ne daal dese naa leer ci boppi nit ñi. Ñu bëggoon nag mu leer nag, moo tax mu waral jotaay bi, sëñ Modou.
Waaw Mahmadan, day laaj nga lu am solo. Waaye li nga laaj nag mel na li sëñ bii tere, làmmiñ yi wax nañ ko ba tàyyi, nopp yi dégg ko ba tàyyi. Sëñ bi moom li muy tere ci dëkk bi, lépp loo xamante ne suñ borom du ko gërëmut te mën naa gàkkal cërub Sëriñ Tuubaa bii, sëñ bi da koo tere ñëpp, rawatina ko jaayanteeg Sëriñ Tuubaa nag ci pas-pas. Dolli ko ci nga wuy si wooteem bii nga xamante ne dëkk bi day dëkk boppam di Tuubaa, di fete texe di garab gu sax ci àjjana, ëmb yërmande Yàlla jaam ñi fii ak fanu jëm. Sëriñ bi itam cër bu mag mat boobu nga xam ne ñépp a ko bëggan te sama borom jagleel ko bi mu ko moomee itam, nun war noo xam ne kon dëkk bi sàmmuk saayir bi ak gu baatin gi sëñ bi ci sëñ bi la ne. Baatin bi moom séquñu ko kenn ndax xam nañ fi ñu koy jaar. Waaye doomu aadama nag léeg-léeg day indi ci jëmmam loo xamante nii moom xam na ne sax tere nañ ko ko. Waaye nag li ñuy tere itam nga xam ne wax dëgg Yàlla ko xool xam ne daa yëlul ci dëkk bii ñu koy teree. Ndax nun murid yi nooy waxal ne Touba moo di ngën ji dëkk. Waaye li ko tax a gën lan la? Mooy lu baax rek. Kon loolu nga xamee dañ ko cee bëgg a rax te sëñ bi xam ne moom ku ci nekk mën na laa xañ ngërëmal Yàlla. Te sëñ bi bëggal nu ngërëmal Yàlla ndax moo tax nu ànd ak mun.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolee nga xam ne day sabab ba tax du nu mën a am ngërëmal Yàlla, loolu la nu sëriñ bi doon tere. Te tere yi Malick bu ñëwee dana ci am lum ci lim. Waaye xam ngeen ne tere yi moom boroom dëkk bi moo jëkk a tere lépp loo xamante ne yellut ci barab bi. Moo ko fi jëkk a tere. Ay doomam itam wax dëgg Yàlla ñëw feddali tere googee ba ci Sëñ Abdu Lahat mu defoon ko itte lool ba am nu mu ko waxee woon. Sëñ Moodu Muntaxa bi mu dikkee itam xam ne moom ab sàmm la rek bu nekk ci kanam jaam Yàlla yi di leen wàññi. Sàmm boo fa gis nag bu fekkee dafa nekk ci li ko war, bëggul wenn nagam ruut. Te am na loo xaye nii ku ci nekk sëñ bi bàyyi la ci, da ngay yaakaar ne sëñ bi la neex te fekk loolu neexul sëñ bi. Yooyee nga xëyee nag maanaam am xel mën na koo jàpp te waxaguñ ko. Loolu la sëñ bi noonu nañ ko ci dimbali laay wa rasuulihi ba warmaal loole nga xëyee maanaam rafetut ci ab gis, rafetut ci cëri lislaam yi. Kon nañ ko ko waggaral. Yàgg na koo teralu. Bàyyi fay li lañ ko mujj sant. Bam jox ko sëñ Amdi Faal muudu mbend mii. Te jox ko sëñ bi joxe Bool na ci mat goo xamante ne nii ku déglu sëñ bi li mu wax ak fi mu nu jaarloo, di nga xam ne sëñ bi moom wàccut yoon wi. Ndax daa wax ne wormaay dëkk bi kat teg naa ko bis ni ki tey ci loxob Cheikh Ibra Fall, ne mos cee jóg, ndax noonu la sëñ Tuubaa àndee noog Cheikh Ibra Fall, damaa feddali. Waaye jox gi ma leen ko jox nag, digal naa ngeen dem ci bunti kër sëñ Tuubaa yi ak seex yi, waxtaan yi ak ñoom, ñu jëfandikoo ndigal li, ndax ndigal li yàgg naa rot. Waaye jóg nag tàbbi ci dëgg-dëgg nag, dañuy xool ba ni ko sëñ bi bëggee ak ni mu nu ko waxee rek, nu defe ko noona. Toqiw nu tàyyil nu. Bunt yooyu kenn ku nekk ka ko jiite nu dem toog ak yow, waxtaan ci ak yow, nga rafetlu ko lool. Xam le ne lii ndigal da daa mel ni yeex naa rot. Kon yéen kooku loolu lu ñu bëgg la.
Waaw.
Ak seex yeeg ñëpp, ak chef de quartier yi. Bin nosee ci programme bin koy doxalee, nu dem ba ci biir daj ci ñoo xamante ne moom sëñ bi bañ waxee rek lañ daal di bàyyi. Lépp la ñu xam ne sëñ bi moom bëggut ko ci biir dëkk bi, kenn gisatu leen ca. Ñenn nag ci jigéen ñi, ñenn nag ci góor ñi, ñenn nag ci ndaw ñi itam. Bi sa borom defee nag nu dugg ci terrain bi nag di xam le ne bëggu sëñ bi kat lii la ci dëkk bi itam, ñenn ñi wax dëgg Yàlla nangu nañu. Waaye da ca am ñoo xëye nag wax dëgg Yàlla moom li sëñ bi bëgg moom daa mel ni moom dañ koo narul.
Waaw, dëgg la, am na ci de.
Te it ma yaakaaran ne waran nañ koo nar, war nañ koo jëfe. Ndax sëñ bi lii mu nuy tere noonu waa dëkk bii te nga xam ne du lu war, nun la bëgg a dimbali.
Donc.
Waaw, ndax yërmande Yàlla ji kat képp ko bëgg dafa sàkk bunt boo xëyee daa wax ne nañ ci jaare. Te bunt boobu mënees cee amee dara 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 te jaaroo ci worma. Worma jooju nag ne sëñ bi ne nañ ko defal ci dëkk bi ngir jëm Yàlla yonent bi ak borom dëkk bi tëdd gi mu tëdd ci suuf si. Ak ñi nga xëy dañoo am ay ngërëmal Yàlla te toppan ko. Ñu sóobu ko. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant Yàlla ci liggéey bi. Xëy na sax léeg-léeg nu dem ci barab ay coow ay yooyu am fa. Waaye bañ ko tàmbalee ak biñ ko tàmbalee buñ ko xoolee xam na ne am na ñoo xëyee nangul nañu sëriñ bi. Nangul saa rek gu baati lañ ko nangul nag. Ndax li ëpp ci jigéen ñi fi mu nekk kenn ku deeti génn fu ne fexe nga ba yor yére yu jot yoo xamante ne bu ñu xoolee sa jëmm dinañ xam ne lii la suñu bëggan ci nit ñi. Néew ma nag jeex na, am na ay benn benn ci des.
Waaw.
Ndax suñ borom dana annaasi muxtalifuna, damaa bind jaam yemuñu.
Yemuñu, yemuñu.
Ñii moom bu mbir wàccee di ndigal rek dañuy gaaw ci jëfe ko, ndax ñoom ci ngërëmal Yàlla yonent bi ak nga xëyee moom moo war a digle te am ci lu mu cay fay, ñu daal di ca tàbbi. Am ñoo xëye itam wax di Yàlla bin sóoboo maanaam liggéey bi ci lañ daa gaaw bàyyi. Am ci ñoo xëye wax dëgg Yàlla léeg-léeg nga daje kenn nit koo xamante nii liñ doon tere wax dëgg Yàlla mi ngi koy def te génn na ci mbedd mi. Loolu nag kooku nag moo soloon nit ñi. Boo gisee ñuy génn ba léegi, ñooñu rek sonal nit ñi. Waaye buñ xoolal lu mel noonu dinañ xëy ba jant bi so mbaa nu xëy ab semaine gisuñu ko, kenn dootu jóg di wëri. Li ci def dañ koy def complémentaire ci communication yi.
Dëgg la.
Émission bi nag boo gisee sëñ bi yebal nu fi tey jii, ubbi nañ ñoom bunt boo xëyee nii bëgg cee jaar. Bunt boobu maanaam dugale nañ ci ñëpp, waaye dañ cee gën a dugalaat ñëpp. Te bunt ba mooy ban? Tàmbali nañoo dem ci chef de quartier yi ak daayira yi nga xëyee ñoo ne ci biir quartier yi. Ni nu sëñ bi sant liggéey bi te mu doon liggéey bu sëñ bi sant ñëpp nag, ñooñen ñu joxaat leen ci wàccuwaay ci nan ci carte yi nga xamante ne génne nañ ko. Dañuy fekk benn chef de quartier wala benn chef de village, ñu jël ci benn taux boo xamante ne jox ko ko, xam ne ko joxal ko ña nga wulu ci sab quartier.
Ñu yor ko.
Mbaa ab daayira boo xamante ne xool nañ daayira ba xam ne liggéeyal sëñ bi rek mooy yitteem, ñu jox ko ca carte yi ne ko quartier bii ngeen dëkkee danoo bëgg ngeen saytul quartier bi sëriñ bi.
Macha Allah.
Loolu tam liñ ci jublu danoo bëgg liggéey bépp ñu xam ne noonu la ko sëñ bi ñëpp boole. Moo tax jiimuñu cee génn ma Sàmba mbaa nu jiim cee génn ma Demba. Def googun ko def nag ba xalaat ko ba amal ko itam lim nu jural, lim lëg mu jural nu ko, ab quartier ka fa dëkk kenn du ko fa gën a xam la fa baax, waaye kenn du fa gën a xam ab safa la fa def safaan itam.
Dana ko xam.
Te mel na ne liggéey bi chef de quartier yi ak daayira yi ñoom jóg nañ taxaw temm ci bëgg kenn ko ne sab quartier Sa nit ña nga dëkkal ñu gën faa jub, gën faa jëfe ndigalal sëriñ bi. Moo tax buntu bopp bi ñu ko xalaatee ba jaar ci itam, tàmbali nañ ñëpp egg guñ ci ñoom, waaye ku nekk siwut ci yow itam na nga xam ne noo ngi bëgg a ci yow.
Danañ ñëw.
Dat nañ mënoo jóg a jóg nag daal dajal ñëpp.
Déedéet, déedéet.
Doxalin woowu itam mbooloom bi ndajee ba tënk bokk na ci li ñu génne. Liggéey bi itam wax dëgg Yàlla, soo gisee léeg-léeg ay mbir di ci xew, la koy xewal moom kenn ku ne xam na ko, ndax Baay Faal duñ daje ak nit ne ko yow ko lii nga def sëñ bi la koy tere, nga nangul leen ne dañ koy tere.
Ñu fitnaal.
La ngay tere ñu laaj la ko, nga nangu leen koo jox, won leen xar kanam bu woyof.
Ñu fitnaal la.
Seen diggante jàmm dong nga cay xew.
Jàmm rek wala jàmm ci am, dëgg la.
Day am ñoo xëye nag buñ yeman ci lànk dong sax mën ngeen a bañ a jote dara, waaye da ci am ñoo xëye fettiirlu gi ñuy àndal.
Ñu fetteerlu wallaahi.
Day mel ni yow mi jóg sax moom daa am lu ñu la bëgg a def.
Wallaahi dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu nag léeg-léeg mooy indi mbir yi.
Mooy dina ni jar na ko, wér na.
Waaye nag bu ñëwee nag, nun dañuy dellu ci leen sëñ basantan, muy nun dañuy jëfandikoo sabru, muñ. Ndax léeg-léeg nu dajeeg mbir moo xaye di am na nun ko war a mën a faje, waaye duñuy dellu ci waxi nin ko sëñ bi digle woon, ne na ngeen ko def ci dal ak nite ak yërmande. Coo ci tam la mbooloo mi dox boobu ba léegi.
Wér na.
Te loola ñu doon dox dañ koo bëgg a dolli waxtaat.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax waxi sëñ bi lépp loo xee ndigal li da koo ëmb, luñ bëgg a jëfe la. Nun jógunu ngir fitnaal kenn.
Déedéet.
Jógunu ngir toroxaal kenn. Danoo jóg rek ngir nit ñi mën a jëriñoo cërub sëñ Tuubaa bi nga xëyee danoo sant li nga xamante ne mooy worma ji. Fi mu nekk nii sunu kilifa yi noppalu ñu guddi, noppalu ñu bëccëg ngir bëgguk sëñ bii ni mu amee ci saayir amee na ci baatin.
Est-ce que macha Allah.
Mel ni kon loolu kon rajo bu nekk tey jii waran ngaa jóg jagleel ko ab émission ju jëm ci war may Tuubaa ji nga xamante ne dañ koo jox Seere Faal te Seere Faal bëgg koo bokk ak ñëpp, génnewu ci kenn.
Wér na. Génnewu ci kenn.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, ak a wér.
Ndax nun mu di kat noo koy wax naa Tuubaa de moo di ngeen ji dëkk.
Waaw.
Waaye li ko tax a gën nag lan la? Mooy lu baax rek.
Lu baax rek, dëgg la.
Bu dee leneen taxut mu gën. Kon lii tax nag ñu bàkke ko Touba daa gën, Touba daa gën nag, te du moom Touba nag wuy sëñ Touba te mu di sunub cër itam. Wax dëgg Yàlla sëñ bi ne lii bëggu ci dëkk bi, ndax lim bañ ci dëkk bi luy lore la, lim bëgg ci dëkk bi nag luy jëriñ waa dëkk bi la. Kon nit kenn ku ne war ngaa yittewoo sa njariñ.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
War ngaa daw lépp lu lay lor. Coow li li muy bari bari rek damaa defe nit ñi li leen war dañ cee xalaatu dëgg-dëgg xalaat ci. Kon buñ ko xalaatoon coow li du xam.
Ak wér.
Te Touba nag nañ xam ne sëñ bi bam ko amee ba nopp ku fi nekk ku ne liy sa yitte Touba di yokku. Ci titre foncier bi ak nga dëkk tafa ci Touba di wane na Touba lan dëkk. Loolu jamono ju ne mi nga am te du deñ di am ba mukk nag, ndax cërëb sëñ Touba bee tollu noonu. Cër boobu nag la sëñ bi nag bëgg ku ko sàmmal, ku ko aaral, ba képp ku dégg Touba sol sow daal ñëw di seet si Touba xam ne Touba lii la yelloo. Bëggu sëñ bi ñëpp a ci war a jàpp, ku ci war a jàpp amul.
Wallaahi barke moom.
Waaw.
Ñëpp ci war a jàpp.
Amul ma Sàmba, amul ma Demba.
Mu dem ba dëgg la.
Dem na ci Mbàkke gi ñu samp rajo bi sax, nga xam ne fi la sëriñ bi ganee woon jamono di ab cëram di ay bokkam di léppam. Lépp sëñ bi moom daa bëgg lépp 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 léeg rafet, lépp jag rek, lépp tege ci aw yoon.
Lépp jag, wallaahi dëgg la, dëgg la.
Waaw. Sëñ am ni muudu mbenn mi ko jox itam jamono ju nekk mën na ci soññ. Nee na kat man fii ma toog kat yor fi digalal Seera Faal li tey jëfe ndigalal sëñ Tuubaa bi rek a fi bàyyi. Lii ma sëriñ bi digal nag am na lu ma jaral ci saa yi si, am na lu ma jaral ci baatin bi. Di ko wax ak nun ñi nga xëy nun la jaboote te it sunu bunt ci moom yoon wi.
Est-ce que dëgg la.
Bi mu nosee itam sëñ Bada Faal ñu jox ko communication bi itam, moom moonu woo tànn ma man mii ne mu ñëwal ma ci rajo bi, yëkkatal ma say kàddu, ndax damaa dem xel koom ci liggéeyub sëriñ ba.
Waaw, wax na ma koy, wax na ma ko.
Kon nag yow bi mu nu boole yow itam nga ñëw ubbee nii, noo ngi lay ñaan sax xam dolleeku.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Ndax am na rajo yu ñuy dem, waaye nag kii dirigé émission bi waxee danañ xam compétence fi mu toll ak bëggam ak lim nu woo lan la ci doon.
Macha Allah.
Kon bisimilahi wasalaam ba ñëwaat.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, sëñ Modou, tubaarkàlla, waxtaan bi daanaka bu yemoon foofu mën lépp lépp mat na, wax dëgg Yàlla. Loolu de moom xam nga sëñ Modou dafa am baat bu Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon ci jamono yi soxna yi daggee teew bi fii ci Sonatel, fii ci commune rurale bi, te nit ñi di ko garaawal, ñu naan dañoo def nii ki naan lu ñuy wax, waaye sëñ bi ba mu àddoo la mu wax kàddu googee dafa ëmb lépp lépp. Daan na ñii de jëf ji ñuy def teguñ ko fenn lu may ci ñàkk xam.
Ñàkk xam.
Waaw, ñàkk xam sëñ Modou la mu war a daa bari.
Ndax man Baye Fall yi fi ne maanaam su ma déggee ko naan Baye Fall yi nangam ree damay jàpp, ndax yow mënoo doon ab julit, mënoo doon ab murit te doon ab julit, waaye mënoo doon Baye Fall te doon ab murit. Kon dafa mat a jàngat, xam nga maanaam dañoo war a jàngat lan mooy Baye Fall.
Luy Baye Fall.
Ndax dafa am góor gu baax goo xamante ni bi Kaolack nekkoon, muy góor Baye Fall googu yéemee, mu ne ma: "Doom, kaay ma leeral la Baye Fall ci biir murit gi ni mel." Ma ne ko: "Bisimilah." Mu ne ma: "Meew de ku ne xam ne ne ci battu nag la jóge." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ndax mën nga am soow te amoo meew?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Waaw, diw ñor fu mu bàyyi ko?" Ma ne ko: "Cim soow." Mu ne ma: "Mën nga am diw ñor te moom soow?" Ma ne ko: "Dee." Mu ne ma: "Mbir yaa ngoog."
La ilaha illallah.
Barke si borom Tuubaa Mbàkke. Mu ne ma: Julli gi mooy meew mi, murit gi mooy soow mi, waaye diwu ñor gi mooy Baay Faal gi.
Mooy Baay Faal yi rek.
Daan ne ma nag bala ngaa xam nag lan mooy Baay Faal ak murit gi ak julli gi, ma ne ma nga naan la nga bëgg a naan ci meew mi, nga naan ko ci soow mi, mbaa la nga bëgg a naan ci soow mi, nga naan ko ci diw ñor gi.
Xam nga ne lay fi.
Waaw, xam nga sëñ Modou, loolu doon lu yéeme. Diw ñor ku ne xam ne ci soow la bàyyi ko, waaye li ngay jëfandikoo ci soow tey, boo jëloon tey diw ñor bëgg ko caa naan, da nga am gàllankoor, ndax degré ba foo toll foofa. Loolu nag la Baay Faal gi mel ci biir murit gi. Baay Faal moom weesuwut la Seex sëñ Seex Fall Xadi Gay waxoon rek, Yàlla na Yàlla yokk leeram, mooy nee na Baay Faal mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Nee na boo jëfewul ndigal bàyyiwoo tere rek leneen nga. Kon loolu lu am solo la, ba tax nag kenn ku ne lim comme ni ma waxee ci tàmbali bi rek, kenn ku ne da ngaa war doon sa Baay Faal bopp. La sëñ bi tere nga njëkk koo bañ, ndax kat ñi jóge ci ñi nga xam ne ñoo dee ci mbedd yii, kenn jóge ci kaw garab, ci kër lañ jóge.
Ci kër rek lañ jóge.
Ci kër lañ jógee, kenn ku nekk mu kilifa. Kon nag bu li sëñ bi sàmm sëñ bi ne kenn ku ne daal sa Baay Faal bopp ci kii, loolu mooy wax ji. Ba tax na sëñ mu daal moom ñàkk xam daal li ma xamal loolu def naan ñàkk xam la waral bari na daal. Moom mooy li am fii. Waaye sëñ bi moom terewul lu Yàlla terewut, diglewul lu Yàlla diglewut.
Wax nga dëgg de.
Te lépp lu ñu tere suñu lor la, waaye lu mu ñu diglu suñu njëriñ la.
Suñu njëriñ dong.
Kon nanu Yàlla doole dimbale ban tënku ci. Waaye nag loolu lépp nag, góor mag mi nga xam ne moom ni ko sëñ Abibou Mbacké waxee, du ma noppee di ko wax, sëñ Abibou Mbacké mu Fallu nee na seytaane ba mu yàqule ba tey bëggatul ku baax le. Waaw, bëggatul ku baax le moom, waaw, loolay dëgg.
Wax nga dëgg de.
Dooleem dafa bari te bu xëyee yàq lay xëyee, bu gontoo yàq lay gontoo. Bu ko defee nag Waaw, léegi nag bu sëñ bi teree la sëñ Mourème defal waxoon nag, nee na ndigal ak picc ñooyam.
yàq rek.
Boo ne ah mu naaw. Wallaay, waaw, kon bisimilah. Kooku am na ko ne ci ligne bi xam naa. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Kon xam naa ko bëgg a dugg jotaay bi rek, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Xam naa kon sëñ Malick ñu jox la foofu, bàyyi Modou ta daanee la rek nga tàmbalee fi. Ñu laaj la tere yi daal nga xam ne moom la sëñ bi tere, ñi ko xam, ñi ko xamutoon nga xamal leen ko, ñi nga xam ne xamal nañu ko te fàtte ko tam nga jéem leen ko waa fàttali, waaw.
Ok, jërëjëf sëñ Mahamadan Sakho. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax a baax a baax ci jotaay bi.
Macha Allah.
Waaye li ñu fi jot a développé am na solo lool, mënees na ko jëriñoo.
Mënees na ko jëriñoo, wér na.
Waaye la ñoo sóobu nag ci tontu yooyu, duñ ko fàtte, waaye faaw ñu sara tuuti tàmbalee fi nga xamante ne fi la sëñ Mun Njaay bàyyee woon. Maanaam ci nekk ci dëkk bi ak ni ñu fi war a nekke. Ñu fàttali tuuti rek mbokki jullit ak mbokki taalibe yi nga xamante ne noo bokk pas-pas, bokk dëkk ci dëkk bii. Maa di ñaan sama borom mu buñ fi jógee tamit ñu denc nu ci suufu dëkk bii. Di ñaan sama borom dimbali nu ban dekkee fi. Mu mel ni maa dëkk bi ñu nekk ci di ko tuddi Touba, te Serigne Touba dëkk ci dëkk bi. Ba sama borom ñëw ko dogalam, ñu denc ko ci dëkk bi. Moom mag ñi nga xamante ne ñoom la fi ñoo bokkal liggéey bi. Ñoom ñu nekkan ci ginnaawam di sàkku ci ñoom, ci moom ngërëmul Yàlla. Ñoom ñëpp tey ñu ngi ci suufu dëkk bi.
Macha Allah.
Sëñ mu demante nag daan wax lu am solo. Mos naa ko déggee ci moom. Mu wax ne nit fu mu denc ak dëggam, buy caaxaan da ko war a teggi.
Ci dëgg la.
Nit fu mu denc ak dëggam, Buy caaxaan da ko war a teggi.
buy caaxaan da ko war a teggi.
Te ñun sunu dëgg mooy Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak mag ñi ñu àndaloon di liggéey liggéey bu rëy bii ba lislaam ci toll fii mu toll.
Macha Allah.
Di wax ne Serigne Touba lii muy bañ ci lu baaxut, na nga xamante ne moo niti lislaam yëpp ñoo ko bokk di bañ.
Wallaahi dëgg la.
Moom nag dafa am kattanu bañ ko, ndax lii kattan gi mooy daa am ab dëkk, titre foncier ko moom ko. Dëkk bi sax daa rëy moo tax ñu tuddee ko dëkk, waaye titre foncier moom toujours kër la. Kër nag lu neexul borom kër ga mën na ko faa bañ.
Mën na fa bañ, waaw.
Loolu tax mu am kattanu bañ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Bi mu amee kattanu bañ ko ba noppi, mu am ñu mu ko bañ loo, ñu mu ko tereloo. Nga xëy ñoo xëy su leen nee jóg leen ñu jóg, su leen nee toog leen ñu toog. Te mooy Baay Faal yi.
Baay Faal yi.
Ñiy wax, dégg naa nag ci ñeneen ñiy wax ne ana Baay Faal lu mu aayee lu jëm ci diine, ndax moom dafay bàyyi julli yi, bàyyi koor yi, Xeetu ibaadaat yi mu bàyyi ko fi, kon lu mu aayee lu bon.
Koor gi, waaw.
Waaw. Waaye xam nga yow mi yor sa tool, defar ko ba tool ba ñoŋ, ay golo ñëw di fa yàq, Ay nga wut sa kalbu, say kalbu di leen aayaloo tool ba. Ndax kalbu yi moom, maanaam ndax kalbu yi moom dañoo war a bay? Déedéet, kalbu du bay.
Du bay de.
Waaye am na sañ-sañu tere tool bi, ndax borom tool bi moo ko tereloo tool bi.
Wallaahi dëgg la. Te golo gu mu tere nga.
Te golo yi mooy ñi nga xamante ne dañoo taxaw temm ci yàq li fi sëñ bi defoon. Këlbu yi mooy Baay Faal yi nga xamante ne sëñ bi da leen moomal boppam, nga xaye moo leen moomal boppam, di leen aayaloo tool bi. Da nga xaye ñoom seen yoon nekkut ci kuy bay ak ku dul bay, ñoom bayuñu, yaasewuñu. Waaye nag ginnaaw bayuñu tamit du teel moom ñu am sañ-sañam nag aaye lépp loo xaye mi ngi ruur tool bi. Te Cheikh Ibra Fall dañoo wax ne waxoon na ne tool bi, maanaam ñag bi dëgër na, dëgër na lool, waaye dafa ragal nag li koy bënn wala li koy toj juddoo ci biir ñag bi. Loolu nag dañ caa àgg. Ndax ay la yëwan, maanaam li nga xaye moo xew, ñi koy def daa ñu ko bari ci dëkk bi lañ juddoo, moo xam suñuy doom lañu, moo xam dañoo gàddaaye ci dëkk ba ñëw fi indaale seeni jikko, jur fi ay doom, doom yam yor yeneen jikko. Maa dugaluñu leen fañ leen war a dugal, yarawuñu leen fañ leen war a yare. Te am njàng baax na lool, waaye tarbiya tamit dafa baax. Kon boole yar ak tarbiya, maanaam boole jàng ak yar, maanaam dafa am solo lool ci nit, ndax loolu mooy jëmale am réew fu mën a am réew mën a àgg rek ci yokkute rek, maanaam yar ak jàng moo ko fay tax a àgg. Te yar ak jàng sax bu ñu dendee, lu ci war a manqué rek, na yar bi ñëw te njàng ma manqué. Ndax ku jàng te yaruñu ko, daa mën a tasam réew.
Waaw, seytaane lay doon.
Kon ñu ñëw ci tuuti ci li nga xaye moom nga doon laaj, fàttewuñu ko.
Waaw, macha Allah.
Maanaam aaye bi fu mu tàmbalee ak fu mu yem, aaye bi moom yemul fenn. Am na fu mu tàmbalee waaye yemul fenn. Bañ ne worma rek, ngay dugal lépp luy worma rek nga dugal ko ci biir. Waaye nag ginnaaw nag maa laaj te ñu bind aw kayit, wax ci ay wax, duñ mën lu dul wax la ci loolu. Waaye damaa xam ne du yem foofu.
Déedéet.
Ndax li nga xaye moom la sëñ bi aaye, suñ ko bàyyee dina yóbbaale mboolem yi nga xamante ne duggut ci biir aaye bi. Ndax diggante naan sàngara ak ay mbokkam.
Waaw.
Su ma nee naan sàngara ak i mbokkam, mooy lépp luy mandal rek ak i mbokkam. Ko yàmbaa day daal di dugg, leneen lu dul moom day dugg, ndax xeeti sàngara yi kenn mënu koo lim.
Waaw, dëgg la, man li man.
Te boo xasee mande, da ngay daal di tàggoog sam xel. Te boo tàggoog sam xel, duutoo xam loo war a def ak loo warut a def. Kon sëñ bi, waxuma wér gi yaram gi nga xamante ne moom la ñuy sàkkul ci ñàkk a def lu ñuy aaye ci wàllu naan sàngara ak tux cigarette. Waaye xel mi, suñu xel mi du tàggoog nun rek, jar na bañ a naan sàngara, jar na bañ a tux yàmbaa. Mel ni sëñ Abdou Lahad dafa bindoon aw kayit, ndax loolu nag moo ko laaj ba noppi te gën ma koo xam. Maa ñëpp noo ko bokk xamandoo, sëñ Abdou Lahad daa bindoon aw kayit def ci ay tere.
Waaw.
Jamono di dox ba agsi fii, mbon gi gën a bari, jamono ji gën a lëndëm. Mu mel ni sëñ Muntaxa moom bi ñëwee yokku na ci ñaari poñ. Muy politique ak football. Waaye loolu da ko caa teg. Waaye nun ñi nga xaye danoo xelu tey jëfandikoo sunu xel, noo ca war a boole la ca bokk lépp. Mbooleem sëñ moo dem te doon wax ne murit gi, maanaam lépp lu baax ci la.
Waaw.
Lu baaxul loo ko xeeb-xeeb bokku ci. Te lu baax ak lu bon ni ñu koy xàmmee mooy koo xamante ne la muy def bayul ko ko fa fekk, bayul ko ko fay, bayul ko ko nettali. Loolu ku ca nekk rek yaa ngi ci lu baax, ku nekk ci safaan ba yaa ngi ci safaan bi.
Macha Allah.
Loo xaye boo koy def bëggoo ku la fa fekk, bëggoo ku la ko fay, bëggoo ko ko nettali, loolu ab safaan la. Kon tere yi, ñaar yooyu ma lim bokk na ci. Bokk na ci di sol lu xat, rawatina jigéen ñi nga xaye day natt sa dayo ba ñu xam ne nii nga toll. Lu yaraax, ba ñu gis saw yaram wa ca biir, loolu dañ koy aaye. Lu gàtt dañ koy aaye. Ci wàllu jigéen ñi laay wax.
Waaw, jigéen ñi, waaw.
Lu jëm ci yokku mees, loolu moom na ngeen xam ne li may lim lépp nag, maa sëñ bi aayewu ko. Maanaam Yàlla ak yonentam ñoo ko jëkk a aaye.
Waaw, yokk karaw.
Sëñ bi ñëw feddali ko. Ñi di ko donnante, ku ñëw di bañ la sa morom doon bañ, ba mu agsi sëñ Muntaxaa. Sëñ Muntaxaa di jëmm joo xamante ne mbooleem ko fi ñëw masa teew di sëñ Tuubaa, maa liggéey ne la ba jot sa ngërëm. Ba muy sëñ Tuubaa moom. Waruñu ko fayee lu dul lu mu digle ñu def ko, lu mu tere nu bàyyi ko. Maanaam foofu fa leen war a nekk ak sëñ Muntaxaa. Suñ nekkee fenn fu dul foofu rek, maanaam war nanu te def nañ lu nu war a def. Bu génnewu ci kenn nag loolu. Sëñ bi, ab aaye dafa doon lu doy waar. Te fee sëñ Muntaxaa nekk tey, mook sëñ Muudu Mbend fee mu nekk, ñoom ñaari poñ yooyu moo leen fa bàyyi. Maanaam sëñ Muntaxaa fa mu nekk, maa digle rek ko fa bàyyi. Ak gis safaan mu tere ko. Sëñ mu am ni Muudu Mbend fa mu nekk, maanaam jëfee ndigal dong ko fa bàyyi. Baay Faal suñ nuppee ku leen tee jëfee ndigal, yaa leen dugal nag ci kéefar nag. Ndax ñun benn baat boobu lañ am, muy baatu ndigal, moom la ñuy dundee.
Wallaahi dëgg la.
Ku tëdd guddi gént loo xamante ne xam nga ko, loo xamante ne xamoo ko woon, maanaam jëfee ndigal moo la ko tax a xam. Maanaam du ma wax dugg ci wàllu baatin nag, ndax ginnaaw man nituk saayir la, maanaam li nga xaye moom la saa bët tege ci loolu rek laa mën a waxtaan. Ak yi nga xaye fekke naa ko, ak yi nga xaye damaa déggan ñi di ko waxtaane. Kon mbirum baatin du ma ci dugg. Waaye ci saayir si donc li nu sëñ bi aaye suñ ko bàyyee, maanaam dina xam ne maanaam sëñ bi nun rek la bëgg a dimbali, comme ni ko sëñ Mun Njaay bu baax mi waxee woon. Ndax mboole ñi ñuy aaye boo ko seetee dara lu ca am njariñ amut. Te lépp lu amul njariñ day dugg ci ay lor. Ay am ñoo xaye sax dugg nañ ci ne maanaam diggante puon ak cigarette ak xeetam maanaam doonut lu ñu araamal. Ah kay, araamal nañ ko kay, ndax Yàlla moo araamal yàq. Te loolu daa bokk ci xeeti yàq. Di nga yàq sa jëmm ji, yàq sa alal. Te amu ci lenn loo xaye loolu Yàlla aayewu ko, lu ci nekk Yàlla aaye na ko. Kon daal sëñ Mahamadan, li ñuy gàttale wax ji mooy di lim naa la nangam ak nangam ak nangam dañ koy aaye. Maanaam jëru ko, ndax li tax jëru ko mooy ñëpp xam nañu ko. Dama laa wax ne sëñ Abdoulaye daa bindeen aw kayit, kayit ñun ñëpp noo ngi koy liir suba ngoon. Sëñ Muntaxa ñu dolli ci ñaari poñ, muy politique ak football. Yee ca des noo ko ci dollil suñu bopp, bu fekkee borom xel la muy jëfandikoo suñu xel. Mooy lépp loo xamante ne baaxut nu bañ ko caa, ñu génne ko caa ba mu set wecc. Lu baaxut nu ñëpp xam nañ ko. Wa salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Malick, kàddu yi am na solo. Macha Allah, matale na lool, tubarkàlla, wax dëgg Yàlla. Xam naa kon rek ku bëgg a bokk ci jotaay bi, comme ni ma ko waxoon sànq rek, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ku ñu ci def rek dañ mën a ak jënd ci jotaay bi, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Sada.
Cheikh bi, ñoo ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Baye Sada.
Noo ngi siyaare gan ñu tedd ñu màgg ñooñu.
Macha Allah, ñu ngi lay dégg bu baax.
Di leen doole ñaanal.
Waaw, amiin.
Seen tool bi Yàlla bu mu booy.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Dama dégg nga wax ci wàllu tere. Waaye dalay woon ni meew. Lu ñu bokku ca.
Dëgg la.
Kon xam naa ñooñu jàmbaar lañu, dund nañu lépp. Waaye nag meew moom lu ñuul bokku ci rek.
Lu ñuul bokku ci, dëgg la.
Lu ñuul bokku ci. Ñu dem ci rab yi nga xam ni sëñ bi Yàlla du ko bind ngir bëgg ñuy roy ci seen melokaan yooya. Toor toor ak ndobi rek moo fi ne. Naat bokku ci.
Waaw, dëgg la.
Nan bàyyi fële ndobi.
Waaw.
Bàyyi fële naat yi nga xam ni ñoom moom la ñuy topp. Ci jéem a nekk toor toor.
Toor toor, weex tàll rek.
Weex la jubbaale. Ma gën a gërëm nag, santaan nag Baay Faal yi ci seen bàkk yi nga xam ni ñëpp moom lañu roy roy te mu jafe. Muy jëf jël.
Jëf jël, waaw, loolu day jëf bàkk Baay Faal la moom.
Weesu ma bàkk woowu. Ku nekk Baay Faal ak ku ko ñu ku gis boo leen xoolee bëgg a nekk Baay Faal.
Dëgg la.
Ngir seen doxalin.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa ñu bari dañoo soxla ci yëf yi.
Macha Allah.
Waaye nag mënuma ci ñàkk a dugg.
Tubaarkal, am na solo.
Ndax tey dañoo laal kilifa yi.
Am na solo, am na solo, Baye Sadda.
Kilifa gi njëkk a wax muy sëñ Modou.
Sëñ Modou Ndiaye.
Ñoo koy doon la ñaanal fan gudd ak barke.
Amiin, amiin.
Yéen taalibe boo xam ne Baye Jenga.
Baye Sadda
waaye nag Baye moom waroo caa teg lu way faal.
Ndeysaan.
Baye waroo caa teg lu way faal.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ku nekkoon Baye fii mu ne. Rakk nga. Wala nijaay wala mag, waaye Baye benn la. Baye Fall ko moom.
Wallaahi dëgg la.
Dañ ko doon njëkkee ca njëkk ña.
Dëgg la.
Yokk bi mu njëkkee ci loolu nag.
Waaw, loolu de dëgg la.
Noo ngi nuyu nag ñi nga xam noo bokk émission bi ak kër gi. Di leen doole ñaanal nu roy ci Baye Fall yi.
Waaw, dëgg la de.
Yàlla na suñu borom doole di jàmm, jërëjëf.
Amiin.
Ñeneen ñi ci soxla.
Amiin Baye Sadda, jërëjëf. Jërëjëf Baye Sadda, am na solo, macha Allah, ñu ngi lay delloo ñaanal tamit yokkook yàgg. Comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, 88 628 19 05, 88 628 19 05 ci ngay dugg ci jotaay bi, wala 88 628 81 08. Ñu ànd ak sëñ Modou Ndiaye Nguédiane tey jii ak sëñ Malick Diagne, ñuy waa kër Maam Cheikh Fall yoo xam ne car macha Allah lañ leen fi yónnee matale nañ ko, ndax liñ fi jot a wax moom ku ne xam ne ne mat na sëkk fatwarakallah. Waaye sëñ Malick, sëñ Modou, dafa am ab yóbbante buñ may laaj la boo xam ne man tam doy na ma lënt, ndax ci tere yi dafa am lu ñuy tere ku ko jëfandikoo, te boo demee ca jabee di occas fekk ko fa ñu di ko jaay, muy benn bal yi ñuy tere ma nga fa jaay, kab yi ma nga fa di jaay, mees mi ma nga fa di jaay. Léegi ñu doon laaj boobu ndax sëñ, ndax loolu moom sëñ loo ñu ci mën a tontu, sëñ Modou, ci loolu?
Waaw, xam nga dafa am baat duma la tegal sàng boo xamante ne dafa am ñoo xëy nii dañoo féttéerlu ci.
Ci ndigal yi nga xamante ne moom sëñ bi da koo yëkkati di ko teralu ci dëkk bi. Ndax comme mees ñi jàng moom wax nañ ku ko jëfandikoo gàllankoor yi muy gàllankoor ci sa diine yi lislaam.
Waaw, maa la ko wax, am na ci de.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Kab yooyu itam borom dëkk bi moom moo ko jëkkan a bañ ci ñëpp xam nañ ne mag ñenangul nañ ko ko.
Ñëpp, waaw, mel na ma Bëgg koon.
Waaw. Nun nag danoo yaakaar ne lépp loo xëyee sëñ Tuubaa da koo xooloon neexu ko woon mu bañ ko. La tax mu bañ ko, nun buñ ko càmbar nan bañ loola. Nit mën naa am mbaxana muy sol mu yiwee moo xayante nii.
Wallaahi, wallaahi.
Ko xool day xam ni kii am murit la, ndax sëñ Tuubaa daa wax ne lépp la am murit di sol ngir niru lu ko am murit, bu ëllëgee dañ koy fay pay boppam yowmal xiyaam. Kon loolu jar na ko.
Waaw, jar na ko loolu.
Mbaxanaam laafaa ngi te jekk na ci kuy sol mbaxana ku ne.
Maa la ko wax.
Ab tengaa dee ngi fi.
Waaw, curi cara.
Waaye day am loo xëye nii danga koo jëfandikoo rek ngir bëgg a nuru ab jàmbur, te jàmbur booba doonoon noonu sëriñ bi nag, loolu rek a tax ñu sukkandiku ci bañ loolu.
Waaw, dëgg la.
Ab lam itam yëggoo ci.
Waaw, lam.
Waaye xam nga ne góor gu ne léegi di takkub lam.
Waaw, loolu day.
Nga xool ko mu takk ak ceen. Wax dëgg Yàlla, loolu xam nga ne moom du ci rub islaam.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Te koy nit ku baax itam xam nga ne loolu waruloo koo nangu. Te am na kilifa yoo xaye ne yooyu bu ko nit takkee, nee na du gaaw ci mu ñaan lu mbaa mu ñaan ñu nangu ko. Kon loolu rek jar na tax ñu bàyyi ko, wax dëgg Yàlla.
Jar na bàyyi, jar na bàyyi. Wallahi jar na bàyyi.
Li ci des itam nga xam ne góor goo xayee daa sol tubéy joo xayante nii, tubéy ja mu sol di njiit laayam.
Di feeñ.
Bu taxawee sax lépp da nga koy séen.
Waaw, loolu de.
Wax dëgg Yàlla di wone loo xëy nii moom du pas-pas bu baax, du dara, du lëfinde.
Lu kenn xam.
Loolu lépp ñu boole ko ci tere yi. Kon sëñ bi daa bëgg a dimbali ñëpp rek.
Waaw, ñëpp la bëgg a dimbali. Lépp sell rek.
Waaw.
Macha Allah.
Lépp loo xëyee daal maanaam Baay Faal yi xool na ko ba koy tere nit ñi, luñ jële ci kilifa yi la, lu ñu fortaatoo ci mbedd mi. Te buñ ko bàyyee, liñ sëñ bi bëggal léegi teg sunu bët, léegi teg sunu loxo.
Wallaahi dëgg la.
Ndax am nga Baay Mouhamadou.
Mbaax.
Gis nga sëñ Tuubaa mii fi nekk, sa borom da koy xamal loo xamante ne lii xamalu ko ñëpp.
Waaw, dëgg la.
Rawat na koo xayee da ngaa jiite ci rëb sëñ Tuubaa bii. Te ci rub sëñ Tuubaa bii nga xayee ba nopp mu tëdd ci biir, li fi ñëw doon yërmande Yàlla di wàcc te jëmmi sëñ Tuubaa ji tax. Bu dee ba jëmmi jamono, jamono du soppeeku, la tax jamono soppeeku borom xam ko, xam ne lii la di ko tere ñooñee. Damaa defe ne bàyyi gi faratal du sunna.
Farata la.
Waaw, déggoo ma.
Bàyyi ko, dégg naa ko li nga wax bu baax.
Yow mi xam jamono fii jamono toll. Xam nga ne nit ñi sëñ bu demee ba naa wax dëgg Yàlla lii moom jox nañu ko ngir ñu tere ko. Te jëm Yàlla yonent bi tax sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Nun la tax ma koy teralu te lislaam da koo tere, war nañ koo mën a bàyyi nag.
Wér na.
Waaye nag wax dëgg Yàlla nun daal bu nu sonnee ñi nga xëyee moom dañoo bëgg a féeteerlu lànkaat bëgg yàq liggéey bi ci côté benn benn bu ne mu ñun moo nu sonal.
Dëgg la, loolu am na ci moom.
Te it yàgg ngaa dégg Baay Faal yi wax ne lépp lu sëñ Tuubaa sant Seera Faal dana ko jëf.
Waaw, loolu koy sëkkuwut.
Waaw, comme noo ngi dox ba jëmmi jamono ji nu sant nu lii nag ngeen defe ne Seera Faal du ko jëfal, loolu mënta nekk.
Mënta nekk, mënta nekk, mënta nekk.
Waaw.
Mënta nekk.
Kon nit ñi nañu xam ne Baay Faal yi farlu gu ñu amante njaal benn nga ko dolli ko waat junni yoon dolli ko na ci ñoom. Te it liggéey bi kilifa yépp dugg nañ ci nag, ndax def nañ ko muy yitte. Te bëgguñ seen ab cër seen diggante sëñ Tuubaa di deltu ginnaaw bañ a jëm kanam, ñoom xalaatuñu ko.
Loolu moom am na moom.
Bi ci dolli ko waat tam bi sëñ bi diglee ne liggéey bee mun joxoon ca Mbàkke nañ ca dellu itam, ku fa dem di nga xam ne que ndigal li sëñ Tuubaa yi Seera Faal da koo def itte. Ndax lañ fay génne ci alal laaf seeni liggéey dafa dem di taxawee liggéey ba boobaa ak léegi te fas yéenewuñ faa jóg ba bëgguk sëñ bi xam. Noonee lañ defee maanaam ndigalal war may Tuubaa ji. Ñii dañuy dem ci liggéey ba, ñii dem ci war may Tuubaa ji.
Ci lépp dox.
Lépp dox rek.
Macha Allah.
Kon dëkk bi damaa yaakaaroon ne nun liggéey bi noo ci war a bokk ak bëgg, noo ci war a bokk ak jàpp.
Waaw, loolu de.
Waaye waru ñuy tere lii nga xam ne lu ñu war a mën a bàyyi la, ñu féeteerlu di ñaawle, bëgg koo saxal di wéy, defe ne loolu warees na koo mën a wéyal ci dëkk bi, te loolu du mënta nekk.
Bëgg a jël Baay Faal def leen ay noon.
Déedéet, mënta nekk nag.
ay Noon kay, noon kay.
Loolu mënta nekk, bëgg noo defi noonu.
Barke borom Tuubaa Mbakke, loolu moom.
Baay Faal ku ko noonu moom du ko wàññi dara.
Du ko wàññi mukk ci àddina.
Waaw.
Loolu kay.
Li fekk sëñ Tuubaa nga koy jox ndigal, bëgg ko, fat ko, faale ko ci biir këram.
Wallaahi.
Ku ko noonu moom du ko wàññi dara.
Wàññi dara.
Du ko dara la ko wàññi.
Loolu de wér na.
Loolu laa bëgg na ko nit ñi xam.
Waaw, loolu de moom.
Baay Faal yi moom jàpp nañ te duñu bàyyi.
Liñ dëgmal dëgmal nañ ko, bëgg nañ cee yegg te kenn mun leen cee tee yegg.
Déedéet, loolu de dëgg la moom.
Ndax jàpp ci Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko ak dégg ndigalam bàyyi tereem a cee tax a yegg, te ci la ñuy xëy di ci gont di ci fanaan. Kon liggéey bi nañu nu dimbali, nun xataluñu ko.
Déedéet.
Ñépp lañ jox seen wàccuwaay. Képp koo xaye gis nga ci dëkk bi loo xamante ne yellu jaaduwut ci dëkk bii te warut ci ko gis xeebe ko Tuubaa, kenn ku nekk bëgg nañu boo ko mënee faj fa nga nekk nga faj ko ci maslaa.
Kenn ko doon sa Baay Faal bopp.
Boo ko mën da faj ci maslaa itam nga xaye kooku dafa féttéerlu, Nga ñëw wax nu ko.
Nga siiwal ko. Waaw, waaw.
Nu ñëw maslaa ak moom.
Waaw, waaw.
Su mënee dañ mooy li nu gënal, buñ mënta dañ it bëgg na nag mu deñ.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Dama ne buñ dikkee maslaa ak yow mu deñ mooy li nu gënal. Buñ maslaa ak yow itam mënta deñ itam nun bëgg nañ mu deñ.
Wallaahi dëgg la.
Foofu nag doy naa yem.
Doy naa yem, dëgg la.
Kon bisimilah.
Jërëjëf sëñ Modou, loolu de moom, loolu de mooy liy dëgg moom. Xam naa daal fetteerlu daal dafay day daa doon lu fi yàgg rek. Ndax xam nga mas naa am benn bés mu ci waxtaan ak génn góor naan ko man daal nit ñi dañoo dëgër bopp ndax sëñ Tuubaa mii tere ñu lànk. Mu ne ma ah waa ji doom, mu ne ma Yàlla njëkk a tere nit ñi lànk. Ne ma Yàlla bind jaam ñi di leen wërsëgal, di leen jox ñuy noyyi, di leen nga xam ne kenn ku ci nekk jàmm ja nga ne mën ko bàyyi, waaye nee na ñëpp maase wuñ nangul ko. Waaye ko xam kon féeteerlu kon sëñ Modou dafay yàgg. Waaye nag Yàlla nañu ci Yàlla musul nun te may ñu ak dégg ak topp. Waaye daal xam naa ne li nga xam ne daal moo mat a wax daal mooy xam ne Baay Faal yi duñ noonu, duñuy noonu.
Déet, duñu noonu de.
Ay ndaw lu ñuy liggéeyloo leen, lu ñuy liggéeyloo leen loo xam ne maanaam doy guñ doy sëñ bi ci la mu leen di liggéeyloo moo tax mu sant leen ko. Waaw, xam te it li wér te wóor mooy li ñaan ku yeb naar njëgg ma nga dajal, waaye wallahi lasim ku gis Baay Faal xam ne Baay Faal am na moom. Waaw, ba loolu moom am na, waaye xëy na nag rax ba ca biir nag ba tax ñuy wax nag moom ñu baree bari fi ne moo tax ñoom ci lañu bëgg a maase, waaye wallahi ku yeb naar njëgg ma nga dajal. Waaye ku xam ne ci Baay Faal dëgg dëgg la muy daj ak la muy jànkoonteel te nga xam ne ndigal rek ko ñor. Comme ni ko
Xam nga Baye Mahmadan doguma la. Gis nga Baay Faal yi, buñ xooloon dëkk bi di ko xaaj ñetti xaaj, ñaari ak genn wàll yépp soppee Seera Faal la.
Maa la ko wax.
Te lii tax ma mën a yëkkati sama kàddu ci loolu. Barki dem mboolem lu di am métallique bu nekk Touba, seen daayira boobu ñu nose ngir liggéeyal Sëñ Touba.
Waaw.
Bi nga xamee yitte sëñ bi ci liggéey bee ko sëñ Muudu Muntaxa di liggéeyloo muy daara alquran jeefee sëñ Touba ganee woon jamono.
Waaw.
Soo fa ñëwee di nga xam ne dëkk bi bàyyi nañu xel ci Seera Faal ci liggéeyam bi mu seq ak sëñ Touba.
Macha Allah.
Bañ fa ñëwee mboolem lan jëndan ci ay weñ defe ne dina mën a couvrir liggéey bi. Ci benn bis daanaka lañ ko liggéey.
Ñoom.
Ñoom.
Allahu akbar.
Ba dañuy wutiwaat bagage ñu jàppaat beneen bis.
Ci Allahu akbar.
Niki àllarba jii ñëw itam daayira maçon bi nga xëyee daa nekk biir Touba. Te xam ne jamono ju ne duñ dañ mukk di liggéeyal sëñ Touba seeni cër ak seeni xalal. Ñoom it bëgg nañoo jàpp ci àllarba jii di ñëw ndeem soob na Yàlla.
Incha Allah. Àllarba ji.
Daayira Seera Faal bi nga xëyee dama ko jiite nag moom. Ñoom liggéey ba sañ ñu faa jóge benn bis. Ñoom jamono ju ne ña nga fa ñoom.
Ci Allahu akbar.
Ndax ñoom ba ñuy nose daayira bi seen yéene mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci seeni cër ak seeni xalal. Bañ ko xalaatee ba nose ko nag toog ci yéene jooja, wax dëgg Yàlla seen bëgg googu jamono ju nekk ñu ngi leen ciy seen. Malick Diagne mi kenn la ci secrétaire yi la.
Ndeysaan, macha Allah.
Boo demee ca moolikat ya ñoo fa ne, soo demee ca ferraille ñoo fa ne, boo demee ca maçonnerie ba ñoo fa ne.
Ci kenn
Te mën a bëri kenn mënu leen ci ak gasoil ba.
Allahu akbar.
Te loolu ab daayira la boo xëyee daayira ab Seera Fall la, ñu tudde ko daayira Sikkur Laay, man mii ma jiite ko. Am na fa ku ñuy wax sëñ Omar Seck itam, nga xam ne alal sëñ alal maam Seera Fall lañ tudde seen bopp. Ñi ne ci réew mi ak ñi nekk ci biti am réew. Fee ne boo demee ca karo yi nañu jàppee maa ngi leen bàyyi ne ñuy wàcc ay karo.
Ci Allahu akbar.
Nga xam ne ko nit ñi bañ ñoo jaar ci buntub Seera Fall bi. Dafa am ñoo xëy dañ koo xamut. Tees wala leen dimbali bañ xam ko nag.
Wallaay wallaay dëgg la, ñàkk a xam rek.
Ndax xam nga ñooña bàyyi seen liggéey ñëw di liggéey Seera Fall. Te liggéey bi lépp jëm ci sëñ Touba.
Wallaay dëgg.
Ñooñu dañ leen sant yoon nañ ko def.
Wallaay dëgg la, dëgg la de, loolu day dëgg.
Waaye ña nga xamante ne nag ñoom seenam xel jàpp loolu. Te lu sëñ bi santaane ñu yaakaar loolu ay caaxaan la. Wala dañ leen di xatal ci dëkk bi ak yooyu, xatal leen ci dëkk bi, dañ leen bëgg a dimbali rek.
Dañ leen bëgg a dimbali, barke sëñ Touba ak wér, wallaay dañ leen bëgg a dimbali.
Danoo war a fexe ba Touba gii li fi bëggu sëñ bi, bu fi gan ñëwee tey dégg Touba di ko xool si. Bu dikkee ba xool waa Touba Dana xam ne lii moom Touba dong dong la ko mas a gisee.
Bu ñëwee naw naw leen lool. Wallaay barke
Lii Touba dong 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 la am.
Ah, bismillah.
Loolu mooy sunu ndam nun taalibe yi. Kon bisimilah, kii nekk ci ligne bi ni yow.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Mamadou.
Mbacke Balla.
Ñu ngi siyaare jëwriñ ñi nga dajaleel tey de.
Ah, sëñ Cheikh Gueye.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax Gueye.
Waaw.
Guèye, ñu ngi lay ziar baax, bëgg Fallu.
Jëwriñ ñi nga dajal noo ko bokk bëgg.
Noo ko bokk bëgg, jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh.
Jëwriñ ñi nga dalal tey de moom, macha Allah.
Waaw, tubaarkàlla, sëñ Modou Ndiaye Ngédiane ak sëñ Mame Gor Diagne.
Malick Diagne.
Sëñ Malick Diagne.
Diagne moom, sëñ Malick Diagne. Sëñ Modou Ndiaye. Waaw.
Macha Allah.
Sëñ Malick.
Fall yaram.
Sëñ Malick, góorgóorlu, waaye yow mi sant Diagne. Dolli la góorgóorlu.
Baye Cheikh Gueye.
Xéewal yi dina yokk de. Te ay ganaar yi ñu ci njoñ ak yooyu yëpp mën na la cee dikkal.
Xam naa
Alhamdulilah.
Jërëjëf Diagne.
Jërëjëf Baye Cheikh.
Ñu ngi leen di ziare.
Alhamdulilah kay, jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh.
Maanaam àdduna. Loolu dafay yàgg. Bu kii sàngoo deru bëy. Yàgg na fi foofu mooy ne dinañ dox ba ay jamono di ngeen mos a teppi ñooñ ci biir Baay Faal yi sax. Ca geneen wàll ga nga xamante ne bon la texe noo leen tax a jóg. Dañuy dikk laxasaay nekk ci Baay Faal, dikk fexe ba dugg ci seen biir.
Est-ce que.
Loolu mën a xajamal ñu xajamal ko, ñu ne Baay Faal yee def naa.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Dee leen ko séentu. Bukki sàngoo deru bëy mi ngi fépp. Ma nga police, ma nga Gendarmerie, ma nga présidence, ma nga kër sëñ Muntaxa, ma nga kër sëñ keneen.
Bukki bu sàngoo deru bëy. Loolu lépp góor mag rek, góor mag rek.
Góor maga.
Waaw, loolu lépp nag góor maga.
Waaw, waaw.
Waaye sëñ Tuubaa dina ko xàpp xeppam li.
Dëgg la.
Waaw.
Na ko xàpp dem dee fa rek.
Nañu doolee góorgóorlu.
Jërëjëf Baye Cheikh.
Ne képp ku bëgg a def lu ko lu neexut lu ne. Day dikk ci biir yoon wi, alal ko ci biir yoon wi. Jaar ko ci ñooñ yoon wi ba def ko. Waaye xeppam lànk rek moom maam Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Dana ko xàpp képp ku ci newul.
Wallaahi.
Te li am solo mooy ndigal. Jëfe ko. Dafa nekk li ñuy wax lëndëm ak fajar. Yàgg yàgg day leer. Ñàkk jëfe ndigal nag leeru timis la, ci lëndëm dong la jëm. Te nag fii mu nekk ni émission bi, bu fekkoon te ne li ngeen koy def nii di ci wax, daa fekkoon bakkan ba faatu ci Baay Faal yi, Baay Faal yi ñoo faatoon bakkan. Kon émission bi dina ko mulool, woote yi dina bari lool.
Barke Xaadimu Mustafaa.
Waaye fii nag gis nga ko, ñu ngi ne tet. Te li ma mën a waat mooy bu fekkoon Baay Faal yee faate, li ay téléphone di leen sax.
Wallaahi.
Boobu sax doo xam lu wax.
Dëgg la, wallaahi, barke borom dëgg la de.
Waaye nag kenn deful kenn dara. Kenn deful kenn dara.
Looy def?
Looy def boppam.
Barke borom Tuubaa, jërëjëf Baye Cheikh, macha Allah, fi ko duggee am na solo.
Waaw, Baye Mamadou.
Waaw, Mbacke Ba, Baye Cheikh Gueye Diall.
Sunu auditeur boobu noo ngi koy sant bu baax a baax.
Baye Cheikh fii ci barab bi la nekk di fi yëngu, Baye Cheikh Gueye Diall.
Waaw, moom Baye Cheikh di Diall.
Waaw.
Wax nga wax ju am solo joo xamante nii.
Waaw, am solo.
Am na ci kàddu goo xamante ni ci rajo la ne, waaye dafa war a leer.
Mag la, mag la.
Ndax nit ñaa ngi demale ak a fekkale.
bukki bu sàngoo deru Fekkale.
Gis nga xew-xew boobu nga junj ci biir.
Waaw, moom kay, waaw, foofu de xam naa dama fot sa waay ci yoonam tàmbalee sax.
La fa xew. Mën nañ cee àtte Baay Faal yi rek.
Waaw, waaw, wallaahi dëgg la, waaw, ca dal ga.
Ndax la fa xew kat, noo ngi ñaan ca kam xew, Yàlla na ko sama borom teeru te teral ko.
Ah, rafet nañ ci njort de, macha Allah.
Ci kàttanam géeg mbaaxam bi.
Amiin.
Ak ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Seera Faal mi ñu doon liggéeyal.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaye nun sëñ bi daf noo dénk baat boo xee dañ koo teg sunu kanam. Ci moom kat loolu luwul kenn.
Déedéet, mukk.
Kon nun ci biir liggéey bi, buñ ci fekkeet nañ xam ne nun loolu du suñu jubluwaay.
Déedéet, waaw, waaw, loolu de dëgg la moom.
Te loolu li ma ciy leeral fii ci ab rajo. Barab boobee ña fa deman jàppan nañ ñoo xaye ba yëb leen seen oto te wàcceel leen seen bopp nag. Bañ a lor tax.
Allahu akbar.
Te booba xaman nañ ne kenn ci ñoom dem na.
La ilaha.
Waaye nag kàddu sëñ boobu mu ne loolu lu wut moom lañ fàtte wut teg ko sunu kanam na ko ñëpp xam.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaye xam nga ne koo dajal ba jàppal ko ñaar ba téye ko mu ni seen biir. Ba xew-xew boobee am nga yéwénal ko mu dem.
Oh.
Xam nga ne yow sa ndigalal kilifa am nga foo ko teg, am na lum la jaral.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Loolu na ko ñëpp maase xam.
Wallaahi dëgg la, lu wér la, lu wér la.
Te nun loolee nekkan ci nun ban defe noonee daa dolli ko waat sunu jëmm yi ak sunu xel yi ak li ñuy jëfale sëriñ bi, ndax sëriñ bi daa wax ne bu xat damm, nun bëgg nu xat damm de.
Bu ñu xat dem, dëgg la.
Waaye nag li sëñ bi dég li digle bëgg nañ mu am.
Bëgg moom dana am.
Waaw, bëgg nañ ma am.
Dana am de.
Waaw.
Dana am de, dana am de.
Ndax sëñ bi moom wàccoo na ak nun, desee lu nu dara. Li ci des itam liggéey bee nga xamante ne tudd nga ko sànq te ne jóge ci ñëw. Rajo baa ngi samp ci Mbàkke di jot liggéey sëñ Tuubaa ak liggéey mag ñu baax ñi. Waaye liggéey boobee nag dinañ ci mosle tuuti, donte waa Mbàkke gi nga xamee fi ñoom la xewee xam nañ ko. Gis nga Baye Mahamadan, liggéey bee nga xamante ne fi la sëñ Tuubaa ganee jamono.
Waaw.
Te sëñ Muudu Muntaxa yëkkati ko jox ko sëriñ Seex Faal jëmb. Barab boobee waa Mbàkke mii bokki sëriñ Tuubaa fi nekk, gën nu koo jege ci deret, Gën nu koo xam. Waaye baat nu barab boobee nag xëy bu la. Ku ko sama borom xamal te nga sañ koo wax, sañ nga koo wax laay biiri ko jaami Yàlla yi. Waaye barab boobee ba fa Sëñ Tuubaa di wàcc, ñépp xam nañ ne suuf soosee sama borom def na ci jamono joojee, maanaam suuf gi nangu na, waaye kaw gi nangu na, moo tax mu wàcc fa. Ñaar yooyu nag bu ci fenn aman ngaañ, Sëñ Tuubaa du fa wàcc. Muy cër bu rëy ci lislaam nag. Nga xam ne boo doon dem ba jëmmi jamono ñu ne barab bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa feeñee, fam lay yegg ci nga bëgg ko ak def ko muy dara. Barab baa nga nee. Barab ba nag, borom barab ba daa am lu mu ko dence woon. Lam ko dence woon mooy stade ba fa nekkoon. Waaye xam nga ne bu fekkente ne waa Mbàkke dañoo defoon barab ba ay kër dëkke ko, Sëñ Muntaxa lu mu di ab cëram, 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 dana yaras moo mën a jóg leen fi ma defal sama maam lu toll nii. Kon la fa nekkan dañ ko ko faa dence woon.
Ab denc la, wallaay dëgg la, wér na.
Bañ ko fa dencee nag, ba borom denc bi yittewoo ab dencam, jaar fa mu jaar ba mu dugg ci ay loxoom, xam nga nu mu defa? Def na Sëriñ Cheikh Fall jëmb, fii sunu maam ganee woon jamono, la fa yey te yell fa, laa bëgg maam Cheikh Ibra Fall taxaweel ma ko, ndax moo ci gën a yey. Ñu ne ko lan la? Mu ne daa bëgg ko fa defal daara Alquran joo xamante ne ginnaaw buñ daanee stade ba ak miir bu mucc ayib, ña fay jàng dañ fay nekk, ña leen di jàngal nekk ca daara ja. Ñu def fa néegab Yàlla ak dëkkuwaay koo xamante ne dangaa doon Sëñ Tuubaa nekk fa. Kon cëri lislaam yu rëy yooyu nga xaye ak wàccuwaay boobu ñu delloo ci biir Mbàkke nga xam ne ci bokkam yi ak fi mu ganee jamono. Seera Faal taxaw ca taxawaay bu mu taxawee nga ne boo fa deman tey di nga mën a waat ne lii moom Seera Faal mooy moom dong moo ko mën a jëfal Sëñ Tuubaa.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Bàkkuwunu nag.
Daa dee xam ne loolu wér na, lu wér, lu wér nga wax.
Nga xam ne boo defoon tey lañ fa def, boo ko estimé woon tey ñaata la doon ci alal.
Waaw, waaw. Xaalis bu waxtal la.
Saa bu ñu xëyee ba gis seen we ca la ñuy nekk ba jant bi so.
Allahu akbar.
La mag ñi daan wax nag Seera Faal naa ko Faal dun dëpp, dun daay, dun deltu ginnaaw. Loolee moo des ci deretam, njabootam gi mu fi bàyyi ak seexam yi ba bis ni ki tey.
Moo fi ne, dëgg la.
Kon ndigal yi day rot rek, tegaloo rek.
Macha Allah.
Waaye ndigal lu dikk rek nag bëgg nan ak mbooy du ca am de.
Allahu akbar, du ci am mukk, du ci am de, du ci am mukk.
Sëñ Amdi Xadi Faal sunu jàmbaar yi di sunu waajur, sunu sëriñ itam, gis ngeen fa ko sëñ ba tëj fee ca daara Sëñ Tuubaa jee nga xamante ne mooy université ba.
Waaw, waaw, moom tam moo ko sëkk.
Te mate ko sëkk nag.
Macha Allah, waaw, waaw.
Doon jàmbaar joo xëyee kum xëy sëb tool di nga xam ne jàmbaar xëyal na la.
Tabarakallah, waaw, dëgg la de, loolu de moom.
Te loolu lépp di jëfi maam Cheikh Ibra Fall. Waaye nag jëf ji li muy réy réy ak li muy doon doon, Cheikh Ibra Fall xatalu ko, da koo bëgg a bokk ak ñëpp.
Dëgg mu yaatu rek.
Ndax ku fa ñëw, boo fa indee ciment ñu defal la ko fa, boo fa indee fer ñu defal la ko fa. Te toll nañ ci barab boo xëyee nii, bunt yaag fenêtre yi liggéey te bëgg koo def ay weñ. Képp ku dégg sama kàddu te man caa bokk, man ngaa waat ne andil nga daara ji buntu. Te sëñ Mouhamadan liggéey boobee, ku fa dem te doon ca dara, xam nga yu wala cay fekk nu muy mela ba bufta biy wal. Sëriñ bu fa samp ko, sëriñ bu fa toog jàngale fa Alquran ak dongoo fay jàng, yiwu muy am ca moom.
Allahu akbar.
Man ngaa waat ne yow mi am nga ca yow ba bufta bi, yow ma ko doon liggéey, yow ma ko doon liggéey. Lu baax noonu la mel.
Wallahi noonu la mel.
Waaw, lu baax noonu la mel.
Wallahi sëñ Modou, jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf, car macha Allah, jërëjëf. Wallahi, wallahi sëñ Modou, dëgg la loolu day.
Gis nga liggéey boobee, képp ku fa ñëw doon fa dara rek, yiw wa nga fay amee. Buñ tàmbalee muy lu seytaane donga wax baasiin miimara ba keroog ñi bu ful ba yiw wu fay jibee bu nekk sa wàll nga.
Da nga ci am sa wàll.
Lu baax noonu la mel.
Macha Allah.
Lu bon it noonu la mel.
Ne man la mel, dëgg la.
Fii na góor mag dafaa defoon ab stade, defe na daan na, waaye daanu.
Waaw, Daanu de.
bu ñëwee dina xam ne daanu.
Wallaay barke borom Tuubaa Mbàkke, daanu de.
Kon nag Mbàkke la ñuy waxe. Nañ xam ne liggéey ba sëriñ baa ngi fa te bëgg nañu fekk ko fa.
Fas nañ ko, fas nañ fa.
Touba, buñ déggee sama kàddu, nañ xam ne sëriñ baa ngi liggéey ba te bëgg nañ mu fekk ko fa. Ma ne ko faa fekkee fu nu nekk nag.
Macha Allah.
Ak réew mi bitim réew kay.
Ak réew mi ak bitim réew itam.
Ñëpp rek.
Ndax sëñ bi kat moom bu toog a jéem bay liggéeyal sangam, ñëpp lay fasaaleel. Kon nag ñëpp ñuy fasaaleel war nañ ko faa fekk nag, fekku saayir ak bu baatin. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ Modou. Kon xam naa ni ma ko waxee woon sànq rek, 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku ci jaar ko ne rek da nga mën a bokk ci jotaay bi, incha Allahu taala. Ñu dalal sëñ Modou Ndiaye Nguédiane fii ak sëñ Malick Diagne, ñuy gan ñoo xam ne macha Allah lañ leen doon yittewoo lépp matal nañ ko car macha Allah. Ñu ngi ci sant sëñ Tuubaa bu baax, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii ci seen émission jotaayu mag ñi, jotaayu mag ñi nag bu ñu dalalee waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall moom defe naa wàcc nañ, ndax mag moom ci maam la yem, te maam Cheikh Ibrahima Fall moom ak ku ma doon maam nga koy wax. Kon nag moom kon mooy maam yi ñëpp. Waaw, maam yi ñëpp. Kon daal bàyyi sëñ Mour li ma wax sànq rek, ku yab naar moom njëg ma ko dajal rek. Waaye wallaay Baye Fall am na barke borom Tuubaa Mbàkke. Waaw, Baye Fall moom, Baye Fall moom la sëñ Cheikh Khady Gueye ne woon, Baye Fall ak bàyyi sa bopp am.
Moom keroog maa ngi koy fàttaliku 1980 xaw ma lan ca kii ba.
Stade ba.
Stade ba mu woog man mi maa ngi foon stade Demba Diop.
Demba Diop.
Waaw, daan ne daa Iba Mar daan ne Baye Fall, daan ne ñaar rek am mooy Baye Fall ak bàyyi sa bopp.
Bàyyi sa bopp.
Bàyyi sa bopp mooy sëqal sa bopp bi yoru yet soli sagar te jëfewoo ndigal, bàyyi woo tere.
Bàyyi woo tere.
Waaw, waaye loolu moo looloo wér. Waaye ku ne xam ne Baye Fall moom am na moom, barke borom Tuubaa Mbàkke, am na Baye Fall moom. Li wér mooy loolu ñu naan boo ñoon xaraloo dañuy jeex mbaa du ñibbi rek.
Duñ ñibbi rek.
Mooy li ci ne ba tax na kon xam naa fa ñu doon tàmbale rek mooy sëñ Moussa Niang moom yi. Noo ngi koy ñaanal suñu borom boone la ko maam Serigne Touba ak maam Serigne Fall, te rafet nañ ci njort, ndax la ko yóbbu ku ne xam na ne ku mu yóbbu ku ne moom amul laajte, waxumaa nag mu fekk la ci ndigal. Ba tax na na ko Cheikh Mouhamadul Mourtada waxee woon, maa ko dégg ci kàddoom mu ne waaw, at yu bari amul solo, li am solo mooy nekk ci li nga war a nekk. Loolu na ko waxee ma dégg moom sëñ Mourtada ne at yu bari ne amul solo, li am solo mooy nekk ci li nga war a nekk. Waaye kon kooku ku ne xam ne ma nga nekk ci la war a nekk ba Yàlla dogal bakkanam des ci moom, doy naa sant Yàlla. Noo ngi koy ñaan Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Te it nag xam ne nag loolu moom loolu coowal mbooto ya teen boobu ni ma ko waxoon sànq rek du teen nag naga naan moom. Li wér mooy Baye Fall yi moom bu ñu xëy di rey nangam yi itam bu tee li sëñ bi bëgg moom dañu ko def. Loolu moom loolu laa bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Te xam ne daal lii sëñ bi bëgg moom, sant ko maam Cheikh Ibrahima Fall, wallaahi dana ko am, ndax Cheikh bi dana ko def. Waaw, na ci ñëpp jàpp, kenn ku ne doon sa Baye Fallu bopp daal laa bëgg kenn ku ne def ko. Waaw, kenn ku ne doon sa Baye Fallu bopp te xam ne Baye Fall yi du ñuy noon, du ñuy ay jaay, du koy sëñ bi seet ba xam ne li ñu bëgg ñoo ko mën.
Ñoo ko mën rek.
Ndax maanaam li wér te wóor mooy tey kuñ ci bàyyiloon sa kër tey jii, ñu ñi nga xam ne tey maanaam ñun ñëpp sax ay Baye Fall, man Baye Fall du ma ci nangoo génn, man maa ngi ci biir, maa ngi seen biir moom.
Waaw.
Man maa ngi ci biir Baye Fall gi. Waaye li wér te wóor mooy am na ci ñooñ tey ku leen nan tey ji xëy ñu leen ñaari fan yoo xam ne ñu xëy na leen ci tey sëñ bi moom bu soobee Yàlla.
Ay weer, ay weer.
Waaw, waaye xam nga boo seetee comme jëmm joojee nekkoon xel kom, maa ngi koy fàttaliku, du ma ko loolu toujours. Waaw, si waaw. Déet, ab dongo bu ñëwoon xel kom, dégg naa ci xel kom yu njëkk ya. Defe naa man xel ko mu ñaareel ji am dinaa ñëw sëñ morom dina ko dama am lu ma bataloon ci kër ga ba te xam ne tey ji la war a mat, ma bëggoon dem lijjanti ko. Mu ne ko waaw, mën ngaa dem, waaye boo deewoon noo leen def? Waaw, xam nga loolu doon loo xam ne sëñ Modou lu yéeme la. Naa sëñ Modou ko wax loolu ne ko waaw, fekk waa ji dafay bàyyi ay dépasse. Léegi nag lam ne ca tool yi lépp ma ngay góorgóorlu, waaye mi ngi calculer dépasse yi ba mu jàppee ne tey la war a jeex nag, mu ñëw tàggu sëñ bi ne ko damaa bëggoon dem nag ngir lijjanti loolu. Mu ne ko waaw, mën ngaa dem, waaye boo dee noo leen def?
Boo dee noo leen def.
Waaw, boo dee ko Yàlla nga ni bàyyi kon bàyyi na Yàlla. Pas-pas boobu sëñ Modou Baye Fall rek comme barke borom Tuubaa Mbàkke.
Baye Fall ko
Ba tax na daal noo ngi ñaan ci darajey Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall, lii sëñ bi sant sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mii, Yàlla na ko amee ni mu ko bëggee.
Amiin, amiin.
Te sëñ Amdi Yàlla na ko jëfee ni mu ko ni nga ko sante.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye yéen ñii di wax di Yàlla, macha Allah, li ku déglu lii de da nga xam ne maanaam yëf yi moom tegu na ci yoon.
Alhamdulilah.
Waaw, tegu na ci yoon. Waaye daal li may soññ suñu bokk taalibe yi nekk ci dëkk bi fu waaye mën a ne daal na kenn kon doon sa Baye Fall bopp. Te xam ne lii sëñ bi tere Yàllaa ko njëkk a tere.
Ma nga dëgg kay.
Li muy digle Yàllaa ko njëkk a digle. Nañ def digle yi te bàyyi tere yi, te xam ne jëfe ndigal bàyyi tere de li wéetoo moo di taalibe. Ak taalibe mu génn loolu, jëfe ak taalibe moom jëfe ndigal bàyyi tere rek la. Waaye ab taalibe laa nag ba noppi nag, comme ni ko sëñ Bay Jaxate waxee rek, murit dëgg yombut, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Loolu mooy dëgg. Daal ne amaan naa nga gis waaju woote ak murit ba am ay muritam te kat du murit.
Te du murit de.
Waaw, woote ak murit bay murit di la dawal te doo murit.
Ñëw rek.
Waaw, te loolu lépp ñàkk a jëfe ndigal bàyyi. Waaw, kon léegi maam Cheikh Fall daal moom Yàlla na ko Yàlla fayal, waaye li moom man gëm naa ne moom ci kanam la, ci kaw la jëm, ci kanam rek la jëm. Waaw, Yàlla lii fi amoon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa Mbakke Yàlla bu mu fi amaat. Moom Yàlla na fi jol, Yàlla na fi jeex takk. Te li sëñ bi bëgg am ko, maanaam daal te man daal jàpp naa ne moom sëñ bi li mu bëgg dana ko am. Waaw, li mu bëgg moom dana ko am, ndax moom génnewul kenn, xatulul kenn, waaye bu ko neexoon tey jii, wallaahi bu ko neexoon tey jii li mu bëgg jeex fi tey. Waaye nag ma yërmande jee bari rek, yërmande ji rek moo bari, yërmande jee bari rek. Waaye am na ci ba mën na ko faj ci zahir, mën na ko faj ci baatin. Gannaaw nag am na ñum sàkk ñum doxalee seen digg, suñu digg ak ñoom. Ah, nan góorgóorlu sëñ bi wax. Waaye comme sëñ point boobu ma wax sëñ Modou, lu mat a bàyyi xel, mat naa jàngat. Lii ñuy tere daal moom, nan ci boole njaay mi.
Waaw.
Ndax ab tab gannaaw nag ab kàddu bi ñu koy tere moom.
Waaw.
Ku ñëw marché Ocass war ko fa fekk muy wékki.
Waaw, moom day.
Waaw, loolu daal sama xalaat moom bu gàtt, sëñ Malick.
Moom de Baye Fall xam nga.
Waaw.
Waaw, demal bisimilah, bisimilah Malick.
Waaw, xam nga sëñ Mahamadan, maanaam loolu nga wax lu am solo la. Waaye liggéey bi, marché Ocass bu ngay wax noonu, day barab boo xamante ne day barab bu xumb, bari ay nit lool. Kon ko it ku fay dugg, mbooloo mu bare fa war a dugg. Te war nañ ko jàppal bis, war ko wutal waxtu. Lu jiitu loolu tamit war ngaa xam point yi nga xamante ne maa la ñuy aaye foofa la nekk.
Ci mbedd mi kay kabi kay.
Loolu sax waruma ko wax ci rajo bi, ndax soo ko waxee ab saay-saay boo ko nee maa ngi ñëw.
Mu foog la.
Mu foog la, waajal la.
Loolu am na moom.
Waaye da nga xamante ne bàyyiwuñu fenn ci dëkk bi, bàyyiwuñu benn roq. Ndax ndigalul aaye la ñu yor. Kon li fu ñuy defee lu ñuy aaye rek, Maanaam dinañ fa dem.
Ñu fa dem, dëgg la.
Mu mel ne dégg naa ci biir ay rax yu ñuy wax ay rax.
Ay rax, waaw, rax am na ci moom.
Mu mel ne nag loolu moom foo dem fekk ko fa.
Am na fu ne, am na fu ne, rax fu ne, fu ne am na rax.
Ndax ceeb bi nu soxna yi toggal sax, léeg-léeg nga tibb ba yàgg nga dajeeg lu ne karaj waaye la ngay def mooy fexe ba dindi ko rek.
Waaw, waaw, maa ko
Maanaam wéyal nag sa wéyal sa jëfandiku. Waaye du tax mukk nga bàyyi nag jëfandiku ga. Kon rax moom yàgg na fi.
Yàgg na fi de.
Pajam guro boo dem fekk fa guro gu sànkar.
Waaw, waaw, am na de, loolu de.
Saako pomme de terre boo dem fekk fa doom bu yàqu. Waaye du tax na nga sànni doom ba, da ngay dindi la yàqu rek.
Waaw, waaw.
Ngay dindi.
Jël jëfandikoo ci des.
Mu mel ni nag rax boobu yi moom dafay cosaan. Ndax niru niru lu mbir, ah, duñu ko bañ de. Ndax bu nu baaxutoon wala bëgguñu nu, kenn du nu jéem a nuru.
Dëgg la.
Kon ñi nu niru nirulu, xañ na dañ noo sopp, bëgg nu. Waaye taxut nag ñu xam ne ni doxe. Waaye la ci gën a baax daal mooy ñu ñëwoon ci baas bi, maanaam ñëw fi nga xaye fi la mbir mi xewee, fi la Baay Faal gi xewee, maa ñi fiy laaj, ñi leen wax ni Baay Faal di doxee, Suñ delloo di doxee noonu.
Waaw. Ni muy doxee.
Waaye nag jële jëfandikoo doolee jàmbur wala xelam jàmbur wala melokaanu jàmbur ci nu mu la neexee te laajoo boroom.
Bëggante ko xam.
Te luñ la ca wax, ci boroom lañ ko sippi war.
Waaw, waaw.
Nga xëy lu ñu wax waaja rek, maa ci Baay Faal lañ koy delloosi.
Naan Baay Faal Wallaay dëgg.
Loolu tamit ak tooñ la.
Loolu day dëgg la.
Suñ ko defee ak tooñ la, tooñ la, suñ ko deful ak tooñ, tooñ la. Te Baay Faal li mu gën a xam mooy dunde aw ñaxam.
Waaw, waaw, loolu day dëgg.
Mu liggéey ba noppi jox ko sëñ bi, bu ca yalwaan waree mu dem yalwaane.
Yalwaani, waaw, loolu dem na moom.
Loolu la Baay Faal dëgg daan def.
Waaw, mooy Baay
Baay Faal boo xëyee dafa nekk ca daara ja di sàkku ngërëmul sa borom.
Wallaay, wallaay.
Moom day liggéeyi.
Waaw, waaw.
Liggéeyal sëñ bi, su ngoon jotee mu dem yalwaane.
Yalwaani lekk dunde.
Waaye yalwaan ja nag na ko aajo rek tax a jóg. Su aajo ji matee mu delluwaat ci liggéeyam.
Ci tubarkalla.
Kon rax boobu laa ñëw ba tey, maa rax bi moom lu munta ñàkk la ci mépp mbir mu nekk.
Am na fu ne.
Lu fépp la am. Kon nag bu ñu ko sippi Baay Faal yi rek, maanaam soo demee ca sariya ja, gaa yaa ngay rax.
Déedéet. Waaw, waaw, rax.
Nga dem fu nekk rek, gaa yaa ngay rax. Ndax sariya jooju ñuy wax noonu, gaa yi dañoo bëgg a ne Baay Faal yi julliwuñu, wóoruñu, nattuñu asaka, demuñu Màkka, defuñu defuñu laa. Waa ndax ñoom ñi nga xamante ne ñi ngi jullee ka woor ak dem Màkka ak natt asaka, ndax ñi ngi jëfandikoo atte yi? Jëfandikoo wuñu atte yi di. Ndax Yàlla ñetti po ñett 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 la xaajale lislaam ji, muy digle yi ak tere yi ak atte yi. Yow yaa ngi jëfandikoo digle yi di bàyyi tere xañ na. Waaye nag da nga fi ne ñukk nag atte yi nag.
Waaw, waaw.
Léegi nag soo bëggee na jëfandikoo atte yi, ana kii atte comme doon kan mooy atte? Ndax samp nañ ñoo xamante ñoo war a atte.
Waaw, waaw.
Léegi nag ko amul ko la atte kay, xanaa loolu neex war nga ko mën a def, ndax ginnaaw xam nga dara du la ci fekk. Loolu nag dalut Baay Faal yi. Baay Faal dañoo gis ne fii ñu nekk fi lañu mën a amee Yàlla, te it ñu ngi fi am Yàlla. Te it loolu ko xa gëmoo say bët yaa ngi koy gis. Gisoo gisu leen fi benn Baay Faal bu torox boo xamante ma ngay jëfee ndigal. Baay Faal yi ñëwuñu kenn, maa ñu ngi jëfee ndigal ni ñu ko war a jëfee, te seeni kër dara taxawu fa. Loolu nag la ñu war a lijjanti. Baay Faal yi fan la ñuy jël départ, loolu la ñu war a lijjanti.
Loolu la lijjanti de.
Ndax yow koo xëyee, saa yoo xëyee takk ak deram dem fa sëñ ba, la ko sëñ bi def loo mu di ko def, te teewul këram di doxe ni kër yi doxe. Loolu la ñu war a lijjanti. Loolu nag xam nga lu ko waral la. Loolu kay lu yomb xam la moom. Jël li nga am delloo ko Yàlla, te Yàlla du jeexal. Mu jël ci la nga doon la nga doon jox, mu del ca delloo. Maanaam nga cay yor kër ga. Baay Faal li ñu am dañ ko att na jox Yàlla te Yàlla tax. Moo tax du ñàkk dara. Gisoo fi benn baay bu yooy wala bu yaafuus wala boo xamante ne dañ ko yërëm. Mënut a nekk.
Wala bu ñàkku fi.
Bu la ma waxal nag Baay Faal yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi di yalwaan.
Bàyyi sa bopp, bàyyi sa bopp.
Ndax wax dëgg Yàlla, ponkal mu attan saako ceeb it nag, xam nga ne Baay Faal gi la ko sëñ Mundaay waxee. Nga xëy fi ne boo buñ seetaan la fa dugg ci ay milliards ak lañ dese, xamal loolu yalwaan mënu ko sottal.
Déedéet.
Loolu de mat naa la jënd fu muy jógee moom.
Kon nañ takk ndigg yi te liggéeyee tuur ñaq yi. Maa li nu sëñ bi laaj nu fas yéene ko joxe, ndax sëñ bi lu mu nu laaj mën nañ koo joxe. Bu sëñ bi wootee nu wuy si ko, bu laajee ñu jox ko. Ñu dem nag ci li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg dellusiwaat ci worma yi. Ndax dégg naa léegi sëñ bi wax ci wàllu chef de quartier yeeg daayira yeeg demee noonu.
Waaw.
Sëñ Mahamadan, ñun de bi ñu aayee, bi ñu digalagul ndigalul aaye, bi ñu ko joxagul, dañuy daje ak nit ñi ci jàmm. Amul kenn koñ mas a dajeel ba wax la dara. Donte xam nañ ne li ngay def baaxut, waaye sañ ñu la koo tere, ndax amuñu ndigalul tere la ko.
Amuñu ndigalul tere la ko.
Amee tere ndigalul tere la ko lañ tàmbalee tere. Kon ñi nga xamante ñoo nekk ci rajo yi, saa borom dimbali leen wala boog nattoo leen ñuy jox askan wi ay information yoo xamante ne loolu la ñu war a xam. Ndax aw askan it dañuy bëgg di xam li xew li xew. Nañ leen di dimbali, dimbali Baay Faal, dimbali ñi ñuy waxal.
Waaw.
Wax leen ne li gën a yomb mooy ñu bàyyi li ñuy tere.
Moo gën a yomb fop Baay Faal yi bàyyi tere yi.
Waaw, moom mënut, loolu mënut a nekk.
Baay Faal yi moom faaw li ñu leen tere loolu dinañ ko tere. Kon nag li gën a yomb, li gën a yomb mooy ñi ñuy tere bàyyi li ñu leen di tere.
Loolu mooy wax ji.
Te dëkk bi dama waxoon ci njëlbeen nga, dëkk bi day borom, daa am borom. Muy kër goo xamante ne borom ko moom, te borom baat rek la fi am.
Donc
te borom kër soo daggee baat ba rey nga ko.
Maa la ko wax de.
Kon borom kër gi moom baat dong la am ci këram.
Donc
Sañ a digale, sañ a tere. Maa ñi war a digal mu sañ leen digal, sañ leen tere loo. Te mooy Baay Faal yi. Te lu ñu leen digal danañ ko def, kenn mënu leen ko tee def nag. Loolu nag lu maslaa bi bari bari bari, nañu xam ne Baay Faal yi moom li ñu leen digal danañ ko
def. Danañ ko def, loolu koy sikkuut.
Non, sëñ Mahamadan.
Mbakke, jërëjëf sëñ Malick.
Ñun li ñuy tëjee, ab rajo ko samp ci barab, indi fa ay orateur ñuy wax, àddina di leen dégg. Ah, yéen a ngi ci ak sàmmonte. Waaye gis nga ndigali sëñ Tuubaa yii. Di jaay ne da ngaa doon ab journaliste, da ngaa am droit ci réew mi ci wax lu la neex lu ne. War ngaa waggar sa diggante ak sa kàddu yi jóg dem ci xeet wi.
Dëgg la.
Rawat na santaaneb sëñ Tuubaa bii. Ndax kàddu gu jóg goo xayante ne da ngaa jóg ngir démolir waxi sëñ Tuubaa ji, day am ñoo xëye loolu daf leen di am lu mu leen jaral.
Waaw, dëgg la de, loolu tamit
Te loolu baaxut, te loolu yee fitna te noo ngi koy dégg nag.
Am na, am na, am na, am na.
Ndax dégg naa ci am naa ñoo xaye nii ñu ngi nii jox naa tere yi Baay Faal dañoo war a limité wu yem barab sàngam, yem barab sàngam.
Li wër jumaa jeeg nangam ak Wax dëgg Yàlla.
Ñun génn gunu moomeelu sëñ Tuubaa gi. Yëggagunu fi mu yem sax, ma ne kooka nee ko yëggagunu fi mu yem.
Wallaahi dëgg la, dëgg la, loolu de am na moom.
Te waxam joojee muy romanaat ci biir. Jéemu na wax de, sëñ bi lay wax de. Waaye nee ko na def ndànk nag. Na def ndànk. Te Baay Faal yaa ngi koy dégg nag.
Dégg nañ ko, dégg nañ ko bër moom kay.
Moom du moo ñu wutal fu nu yem ci li nu sëñ bi teraloo.
Moom yoonam du cee nekkul, wax dëgg Yàlla moom, loolu moom. Loolu moom Loolu moom tuuti Tuuti na ci moom.
Te loolu noo ngi koy dégg. Waxi rajo la nag. Waaye dafa am loo xëye nii ab dongoo koy tontu, kilifa ko du ko tontu, ndax kilifa lam loolu du waxi kilifa.
Ah waaw, moom kay ku am fulla yàq ngoram fay day defar. Nit ki ba muy fulla yàq.
Waaw.
Ngoram fay day defar yow.
Waaw, fay day defar.
Waaw, gannaaw moom toog na ci ba mu toog di wax naan Baay Faal yi nii ki naa di wax yoo xam ne dara tegu ci yoon moom. War nañ ko won ne ko lii moom te it moom loolu daal du wàllam.
Déedéet, ne xam nga baadool la. Bu bëggee ëppal ci ndab la nga ko naa yemal fii.
Yemal fii.
Te dee na ko wax yemal fii nag.
Waaw, macha Allah.
Waaw, loolu na ko ñëpp dégg, waaw.
Ah, ñu de woote naag suñu barab bi, ñu ne suñu barab bi kilifa fi nekk moom ci ndigal la tënku moom, wax dëgg Yàlla moom.
Waaw, loolu du tiim gàcce.
Fii daal moom li fi xew, naan café wax ci sëñ bi daal moo fi xew. Ñoo ngi koy sant bu baax di ñaanal suñu borom maanaam soxali barab bi. Waaw, wax dëgg bég nañ de moom ba sëñ Modou. Bég nañ lool, macha Allah. Noonu daal daa mel ni xanaa am na ko ci ne ci ligne bi xanaa am déet. Bisimilah.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lool, maaleykum salaam.
Waaw.
Wax ji am na solo lool.
Baye Cheikh.
Itam ñu ngi ko dégg nag. Di ñaan ci barke Maam Cheikh Fall.
Amiin.
Yàlla nañ ci am ndam.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di ñaan ci barke Maam Cheikh Fall tam ñi nga xamante ne seen xol góor mag dajaane ba tax ñeneen di dikk ci ñoom di leen manipuler. Yàlla na leen Maam Cheikh Fall jàppale.
Amiin.
Ba raxas leen ba ñu set bañ jël tegu ci yoon wi.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ndax moom day defare. Bu yàqu bu la jàppee defar la.
Dëgg la.
Barab bi nag di Tuubaa day barab bi ñuy defaroo, kon yàqoo fi wóorul.
Waaw, fu ñuy
Waaye mën a yàqoo moo ñëwee woon fee defaroo.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Kon war nañoo doolee góorgóorlu bu baax. Sax ci ndigal yi bu baax.
Alhamdulilah.
Ci tere yi. Te xam ne li am solo mooy fexe ba li ngay wax ni ko sëñ boobu waxe woon. Li ngay wax ak li ngay def. Mu sëñ bi ñëwoon doo soppi doxalin, doo soppi toogin. Li ngay lekk booy leer nag ku la ca fekk, doo soppiku, doo rus mu gis ko. Loolee mat naa bàyyi xel.
Macha Allah.
Kon nag taalibe yi doolee góorgóorlu bu baax. Ñi nga xamante ne tam Yàlla da leen a nattoo. Ñi doon ñooñ ay xob lañ, fu leen ngelaw fopp yóbbu leen fa. Yàlla leen saa borom wëlbati ci barke Maam Cheikh Fall dooleem joojee.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ba ñu teg ci yoonu njub bi.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Boo gis nag am na li ñuy wax naan maram biraan.
Maram biraan am na fu ne.
Waaw, giir gu nekk am na ca. Waaye daal li ngeen def Yàlla bu leen ci ndox mu leen di mën a andil ay gàkk gàkk dab. Ndax kuy sëñ am di sekk rijaal sama sëñ ko daan wax nag, kuy dox ku nekk nag yaay dajeeg pakk. Waaye dañuy ñaan pakk du man ci yéen tus.
Dëgg la, mu ne kuy dox yaay dajeeg pakk.
Waaw, yaay pakk, waaye ku demut fenn moom doo dajeeg pakk.
Dëgg la de, ku dox du dajeeg pakk ak wér. Allahu akbar.
Ginnaaw da ngeen ne ci yooyu nag lu ne mën na caa am.
Mën na ci am.
Yàlla bu leen ci leen luy yàq fekk.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla na leen Yàlla sàmm. Na baax ba muccee woon ca nene woon ca ba ca Mesere.
Ca Mesere.
Ca marché ba. Ba tojtal ba naawtal. Ñu soog koo gis.
Yàlla sàmm ko.
Yàlla leen Maam Cheikh Fall ndar keppe noonu ci liggéey bi.
Amiin, amiin.
Ba benn yàq-yàq bu mu am ci yéen.
Amiin, Macha Allah, jërëjëf Baye Cheikh Gueye Diallo, noo ko bëgg fallu, noo ko bokk bëgg.
waay def boppam.
Waaw, xam nga li sëñ Malick doon wax léegi rek, maanaam ba xam nga ndigal moom, damaa nekkoon ci ndigal yi bañ raw ma, doo ko dégg. Ndax sëñ Ba Jaxate daa wax ne li tax man ma jaaxal samay kem, dama demul woon ba ñuy dem te far jiitu leen.
Waaw.
Dañoo jóg ca njël.
Waaw.
Man ma toogoon di muñ ba gaalu ndigal jóg, ma war romb leen.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou tey su ma fajaroon tey damay dem Ndakaaru, fas yéene sama tànk bi dox.
Waaw.
Ñu toog ba bët seen, ñu pëgg pëgg ne jox ma fas, ne ma demal Ndakaaru, du ma la daba. Ndigal noonu la mel. Nee na dañoo jóg ca njël.
Waaw.
Man ma toogoon di muñ ba gaalu ndigal jóg, ma war romb leen.
Ma war romb leen.
Waaye li wér mooy ku ndigal tax a tardé ku ne, boo jógee da nga dabe. Waaw, loolu moom la ko ñëpp xam. Ndigal, damaa newoon ci ndigal ba sama morom yi raw ma, loolu moom du am moom mukk ci waxuma nag ndigal lu jóge ci kër Sëñ Tuubaa ñëw ci kër Maam Cheikh Fall, moom mënut a nekk. Waaye Baye Fall yi moom ku ko jàngat xool, weeru koor yi dafa doy sëkk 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 firnde. Ndax yow weeru koor yi boo xëyee yaa ngay lijjanti ji loo ndogoo looy nangam, moom mu xëy ne ci kër sëñ ba.
Mu ci kër di lijjanti rek.
Di lijjanti rek. La muy togg du ko mos, du xam nu mu demee, weeru Yàlla mu dëkke ko.
La ilaha illallah.
Bu ne weer yi feeñ na, mu fas yéene dem laqati lu mu waree ji. Mais sëñ bi loolu xoolaat loolu. Diggante ko rek tabaski ni mu jegee, nga jóge ci korité, maanaam tabaski ñëw nga dem yaa ngi ci xari tabaski yi, maanaam yow jaral na la jox sëñ bi xaram tabaski, waaye yow bul tabaski, waaye da nga ko joxe. Sëñ bi loolu ku ko see loolu mat naa seeraat de.
Waaw, waaw.
Mat naa seeraat de. Lu mat a seeraat, waaw.
Waaw, loolu de xam nga sëñ Mahamadan.
Mbàkke.
Dañuy bañ di gestu jëf. Ndax Baye Fall fii ñuy toll, maa li nga xaye moom la ñuy jëfal yoonu murit.
Wallaay, barke sëñ Tuubaa.
Suñ ko doon waxtaane day mel ni dañoo gis seen bopp.
Waaye nag koy yëri bët, ku yëri bët da nga ko gis.
Léegi nag keneen mën na koy wax. Waaye ñun dañ ko du sañ a wax.
Man de dama koo gis bu wér, dama koo gis ak dama koo teg bët.
Waaw,
saa yi mosaa wax dama leen ku yeb naa rek njëg ma nga dajal. Ku naan Baye Fall yi nangam rek da ngaa dajal maam njëg ma rek, waaye Baye Fall dëgg. Barke borom Tuubaa Mbàkke amul xebet.
Waaye ñi nga xamante ne day ñi ngi wax Baye Fall lu leen neex. Wax dëgg dañ dul mën a dëkk ci di leen tontu. Ndax koo xamante ne da ngaa toll ci jëf, bu fekkee da ngaa bëgg wax nga tontu ko.
Doo dem.
Maanaam doo dem Doo dem fenn.
doo dem, doo dem, doo dem.
Tey ko lay wax sa tànk yu dëng yi.
Maanaam dañoo wax ne Dañoo wax ne ku ne ji tool di bay te mbott mu jëm nga tàcc ko say tool booy.
fare ginnaaw moo ko waral. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Loolu Macha Allah.
mi ngi noonu. Ñun daal li ma waxoon rek. Ñun daal ndigalul sëñ bi mooy suñu dund. Nit nag koo xañub dundam yaa ko bëgg a rey.
Waaw, waaw.
Kon ñun ci sëñ bi la ñuy xëy, ci sëñ bi la ñuy gont.
Yàlla
Amul kenn koo xaye di nga dox suñu digganteeg loolu yi.
Yàlla na yàgg barke sëñ Tuubaa.
Waaye ñi nga xamante ne Yàlla da leen nattu nag, ñi jox nit ñi ay information. Maa nañu dimbali ci nit ñi di leen wax dëgg.
Waaw, ah, noonu
wax dëgg nag weesuwul maa di wax loo xam ne fekke nga ko wala ñi ko fekke wax nañ la ko.
Mbaa sa yoon na ca.
Ndax li nga xaye moom lañ dégg ci biir wax ji. Dafa mel ni ndax mbir bu fekkante ne dafa xew, ab ñi mën a enquête bi, maa da yoonate nga cay Te enquête ba jeexul.
wax dara. Dëgg Yàlla, doo siis, doo procureur, doo lenn.
kon Dégg ñuy wax ci wax ji.
Waaw.
Maanaam rafetutoon ci yooyu jamono ñuy wax.
Jaaduwul, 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 jaaduwul.
Te it boo dégloo wax ji ba wax ji jeex, dafa mel ni dañoo fare benn boor.
Waaw, benn boor. Te xam nga, waaye nag loolu am na lu ko weddi.
Waaw.
Ndax ñiñ ko seqaloon, seen kilifa jógee na fa ba ñëw ci kilifa gii di tuub si.
Loolu sax moo tax bëgguñu cee wax. Ndax ginnaaw ñun dañoo am kilifa.
Waaw, mu ngoog.
Waaye nag ñun buñ ñu xeeb. Ndax dañoo wax ne ku ñu yónni ku nekk daraja ka la yónni.
Moom nga yor.
Moom nga yore. Donte ñun yoruñu daraja sëñ Waaye nañ ñu ruse sëñ Muntaxa.
Muntaxa. Moom la. Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Ndax ginnaaw moo nu yónni, nañ ñu ruse sëñ Muntaxa.
Moo yónnee de, loolu de dëgg la bu wér.
Waaye xam ne kuñ ne tuy bal nga daanu.
Ah, nga yor loo mën a fayoo.
Nga dem di lijjanti soow moo naan.
Xam nga loolu dafa yënul maanaam sax jooju wax moom.
Da koo nanguwul.
Jooju moom dafa yënul maanaam moom, yënul maanaam.
Keroog ba ñu fay dem benn pick-up la ñu yore. Ak benn 4x4. Ak benn posa. Te daa fees dell ki gone ba ñenn ñi yéeg ca kaw.
Macha Allah.
Foofa kon fooy teg 50 xar.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kon sax sañu ma bëgguñu sax wax naa ko, wax nag.
Jërëjëf.
Ndax loolu day facilité.
Waaw, loolu
day facilité ñi nga xëy dañuy atte. Wala nga influencé leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moo tax ñu bañ cee bañantee wax.
Kon xam naa ñu ngi ci njeextaal jotaay bi, leen émission bi jeex na, waaye noo ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa itam ñu daje cee ngërëmaam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa sëñ Modou nga tàggoo rek ñu
Waaw, kon Baye Mahmadan day noo ngi lay sant bu baax a baax.
Macha Allah.
Ndax mbooloo mi, sëriñ Basiiru ak sëñ Bada ak maam Cheikh Fall ak ñi nga xam ne sëñ bi leen a tànn teg liggéey bi ci ñoom, teñ di seenu njaboot. Teñ mat ko sëkk nag.
Macha Allah.
Ndax ñeen fi yebalkat ay boroomi xam-xam lañ yoo xaye àddina bépp a ngi leen di déglu te it doyloo nañ leen.
Macha Allah.
Sëñ bi yëkkati liggéey bi jox leen ko. Nun ñi di ay taalibe yu xeebu, ñu yebal ñu fii, maanaam liñ nosewaat ci mujj gi tey jële ci suñ première émission.
Macha Allah, alhamdulilah, loolu dal na xel.
Donc loolu dal na xel.
Am na ci loo xaye itam ñu ngi ciy dox, mën na koo wax ndax wax nañ ma nañ ko wax. Carte yi nga xam ne ñoo doon dox intervention yi.
Waaw.
Vert blanc yi.
Vert blanc yi fi mu nekk ñi ngi koy laaj ñi ngi ko joxoon. Laaj gi nag liñ ci jublu.
Càmbar ko.
Daa am bureau boobu luñ ci bëgg a defaraat.
Waaw, macha Allah.
Kon ku dégg sama kàddu rek ñu laaj la saw carte.
Na nga ko joxe.
Na nga ko joxe.
Macha Allah, jërëjëf.
Ndax laaj ñu ko laaj nangu ko ci yow. Waaye dañuy xool liñ ci bëgg a defaraat ak liñ ci bëgg a yokkaat.
Macha Allah, dëgg.
Ñu defaraat ko ci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Daa mel ni ñoon ñëpp nag. Xëy na ñenn ñaa ngi fi, ñenn ñi dañoo génn tukki. Waaye ku dégg sama kàddu nag, na nga xam ne carte woowu na nga ko jébbale.
Jébbale ko, waaw, macha Déglu ndigal, macha Allah.
Te toog déglu ndigal. Suñ la ko delloo joxaat la poste bañ la joxoon, nga wéyal ko. Buñ la sensé le poste ba it, nga xam ne yow fii lañ la gën a yaakaare.
Fañ la teg nga ne Macha Allah, jërëjëf.
Ndax liggéey bi ñu ko tàmbalee dafa mel ni jëlee nañ ci xam goo xamante ni kenn ku ne la nga foore, mbooloo mi da koo xam léegi.
Macha Allah, waaw.
Moo tax bu ñu laajee carte yooyu nag, danañ xam maanaam Ñi ñuy woo ci loolu, ña ca gën a yey, ña ca gën a yell.
kenn ku ne na nga mëne. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Ña ca gën a baax te am compétence ba nag, dañ leen di dooleel, joxaat leen liggéey bi. Jiitalaat ñi nga xëye moom la ñu war a jiital ci liggéey boobu. Loolu moo tax ñuy laaj carte yi.
Fa tabarakallah.
Kon laaj ñu ko ngir xañ leen seen ab cër ci biir liggéey bi.
Dëgg la.
Waaye dañ koo laaj ngir bëgg leen koo defaraatal ba mu këfin.
Macha Allah.
Te nen mbooloo mi daa bari bari goo xëye nii, woo nit téléphone léegi taxul nga jot ko, ndax mën naa fekk mu tukki mbaa ab téléphone am tëju.
Dëgg la, loo koy baax na ci jot.
Waaye loolu nag bokkoon na ci li ñuy wax lu kon wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Kon sëñ Malick, xam naa kon moom
Waaw, xanaa rek ñu tënk ko rek. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom lañu bàyyi woon te ñu yónni ñu rek.
Macha Allah, jërëjëf.
Di leen xam ne yónni bi xanaa nañ ko bëggee woon mënu ne demee.
Demee na ni koy mat na.
Ndax waxal ma moom, faaw waa ji wax loo xaye bëgg nga mu wax ko, bëgg woon mu wax ko, wala mu bàyyi loo xamante bëgg nga mu wax ko.
Dëgg la.
Kon noo ngi jéglu bu baax a baax ci ñi war a wax te waxuñu ko.
Macha Allah, jërëjëf.
Di wax dëgg Yàlla, bu ma mayoon bu doon bi benn seconde it. Ndax liggéey bi ñu liggéey di worma yi, dafa am ku ñu fi bëgg a jàppale, muy ku ñuy wax sëñ Seexuna Mbàkke ak sëñ Jiili Mbàkke imaam. Sëñ Mun Njaay mii ci la bokk ak sëñ Fallilu Faal Kawsara. Ak mboolem kilifa yi nga xaye ñoo nekk ca gox booba. Maa lii war ma jiy def, dañu cee bëgg a jàppale.
Macha Allah.
Ci wàllu setal dëkk ba ak li nga xaye moom la sëñ bi aaye te mu jóge ci gone yi ak jigéen ñi.
Ñëpp ñu
ñu fexe ba loola ba ñu bàyyi ko.
Macha Allah.
Ak sécurité.
Jërëjëf.
Maanaam ñi nga xaye dañuy jox guddi te bàyyi ba nit ñi tëdd ñu door a jóg. Ñooñu tamit ñu di leen fexeel.
Waaw.
Loolu ñi nga cay taxaw te mu di samp ay bureau.
Macha Allah.
Ak li ñuy wax social. Maanaam dimbalante ci suñu biir.
Jërëjëf.
Kon noo ngi nuyu nag suñu xarit bu ñuy wax Mor Saw ak sëñ Issa Dieye.
Macha Allah, jërëjëf.
Sama waa kër ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare.
Jërëjëf sëñ Malick, jërëjëf, sant nañ bu baax. Kon sëñ Malick, ñoo ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Modou mi, di sant sëñ Bara mi leen fi yebal itam ak sëñ Bass, di wax ne Yàlla na Yàlla defar suñuy mbir, defar seeni mbir, te def suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant sëñ Ibrahima mi xale mi ñu àndoon liggéey bi, di ko ñaanal tawfiix ak taysir, di sant sëñ Modou bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه.